Xam ne am na ko ci yoon wi yëpp mu matale ko. Di ñaanal kilifa diine yëpp ak fu ñu mën di féete. Di wax ne encore une fois amati nañ mbégte teew fii ci seen émission Xam sa yoon ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne bii mooy justice ak lépp loo xam ne daf see aju, ak aussi yoon ak lépp loo xam ne daf see aju. En tout cas, sabab bi mooy fexe ba nit ñi xam ci seen diggante yi nga xam ne dañ koy jëflante, ban taxawaay la ci yoon am, ak diggante bi nga xamante ni bi aussi am nañ ko ak pouvoir bi, muy état bi, ban institution yi nga xam ne surtout moo ñu jiite, yan loi ak yan texte ñoo ko régir. Ba bu ñu fi jógee, amaana nit ñi dinañ gën a gindeeku, dinañ gën a am ak ubbeeku ci yoon ak ci ni muy taxawee ci réew mi.
Jërëjëf professeur, comme ni ma ko waxee woon léegi, mbokki auditeurs yi ak auditrices yi, di wax ne émission bi yéen a ko moom, seen émission la. Kenn ku nekk ci yéen am na ci wàll boo xamante ni war na ko bay ba mat sëkk, ndax nit ki dafa war a xam lan mooy ay droit am cim réew. Boo bañee jaar ci foo warul jaar wala boo bañee def loo xamante ni sa yoon say droit mayu la ko, da ngay laaj wala nga gëstu pour nga xam loolu. Loolu yëpp nag Baol Média daf leen ko indil, mu nekk émission Xam sa yoon, muy am dimanche bu nekk bu 19h30 jotee, ñu ci ànd ak yéen ba 21h fii ci rajo Baol Média. Ngeen mën ñu di teewlu ci 88.5, waaye itam ngeen mën ñu di suivre ci sunu ay plateforme Facebook, YouTube. Waaye itam yow mi nga xamante ni bëgg nga àddu ci émission bi itam, mën ngay jaar ci 88 628 19 05. Bu ko defee ñuy ànd ak yéen, yaa xam da ngay laaj wala nga joxe sa xalaat ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane, muy actualité yi nga xamante ni à chaque fois moom la ñuy doore. Muy tey jii ñu fas yéene waxtaane d'abord ci audition bi nga xamante ni am na ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. Def nañ ko Ousmane Sonko ni ki fan yi ñu génn, ak Pape Alé Niang mi nga xamante ni teg nañ ko loxo ci fan yi yëpp, ñu koy waxtaane ci réseaux sociaux yi. Mu nekk loo xamante ni ay actualité la yu ñu war a doore sunu émission. Waaye itam ca cappaandaw ga dinañ waxtaane benn point boo xamante ni itam kenn ku nekk war na xam lan mooy loolu, waaye itam kenn ku nekk war na xam yooyu lan la tënk, muy infraction. Infraction kenn ku nekk war na xam mooy lan, waaye itam kenn ku nekk war na xam yan façon infraction moo am. Loolu itam dinañ ko waxtaane fii ci émission bi. Fii ba 21h lañ ciy ànd ak yéen. Donc comme niñ koy defee saa su nekk rek, dañuy daal di door li nga xamante ni moo di émission bi, waaye itam door li nga xamante ni moo di suñuy question ci émission bi. Fi ñuy dooree suñu question, professeur, mooy ci audition bi nga xamante ni am na ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Mu nekk audition boo xamante ni bëri woon na ay coow. Après bi audition bi amee pare, kenn ku nekk di wax, waaye itam ki nga xamante ni moom lañ leen déglu, muy président Ousmane Sonko, mu génn def ay révélation yoo xamante ni am na ca la nga xamante ni moo di audition ba. Ba moom sax dem na ba ne 15 minutes, bu ko neexoon 15 minutes lay nekk, waaye moom moo ko yaatal ndax ay preuves yoo xamante ni dina ko fa indi. Mu yëkkati ay questions yoo xamante ni itam amul benn boo xamante ni peut-être moom tontu na ko ci question yi nga xamante ni audition bi, gars yi dañ auditionné, doyen des juges posé na ko ko, amul benn question bu mu ci tontu, muy ñetti question. Ci ñetti question yi la ñuy sukkandiku sunu ay question ñun. Ci ñetti question yooyu, d'abord moom audition bi dem na, ñu war koo déglu, waaye moom li taxoon ñu déglu ko, je pense bien que ne gars yi question yi ñu ko posé tontu ci.
Waaw, foofu il faut ñu rectifier tuuti, parce que bu fekkente ne bi édition bi ñu suivre la, ak en tout cas éléments yi nga xam ne moom lañ ci am à travers la sortie du président Ousmane Sonko, muy que ne dem na audition. Ñu fàttali ne audition nag dafa bokk ci li nga xamante ne bi ci procédure bi la bokk. Parce que bu fekkente ne dañoo nekk dans le cadre d'un procès pénal, moom moo xam mooy procès boo xamante ne bi en tout cas d'une affaire pénale du moins. Mu nekk affaire boo xam ne dafa am ñaari nit ñoo xam ne ñoom ñoo ko séq. Mu am koo xam ne dañ koy tuddee la victime ou bien la présumée victime. Waaw, ndax droit dafa am principe boo xamante ne bi c'est un principe sacro-saint, mooy la présomption d'innocence. Maanaam nit ki, tant que ñu ngi koy tuumaal, tant que yoon demul ba àtte ba ne moom moo def, dañuy jàpp ne dafa set. Loolu mooy la présomption d'innocence. Donc muy Adji Sarr, dañuy jàpp ne moom moo tuumaal, waaye dañuy présumer rek ne victime la. Donc muy Ousmane Sonko mi nga xam ne dañu ko tuumaal aussi, dafay am lu ñuy tuddee la présomption d'innocence. Maanaam dañuy jàpp ne dafa set tant que ñuy indi ay preuves yoo xam ne dafay wane ne dafa def. Donc droit noonu lay tëddee. Donc fii ñu toll nii, ñu ngi ci li ñuy wax instruction. Donc mu am juge boo xam ne moom moo yor instruction bi. Donc moom nag am ay pouvoir yoo xam ne yoon daf ko ko may, am ay sañ-sañ yoo xam ne yoon daf ko may. Bokk na ci sañ-sañ yi moom mu déglu képp koo xamante ni bi jàpp na ne bu ko dégloo, donc dina tax mu am gis-gis bu gën a leer ci mbir mi. Dina tax mu am ay éléments yoo xam ne dina tax mu am une décision, c'est-à-dire mu fonder sa décision. C'est-à-dire que juge bi dafay instruire, ni ñu ko comme juge d'instruction dafay instruire. Donc day instruire nag à charge, à décharge. Maanaam day lépp, day xool lépp loo xamante ni mën naa tax mu am ay éléments yoo xam ne dina firndeel ne Li ñuy jiiñ nit ki am na. Day xool aussi lépp loo xam ne mën naa firndeel li ñuy jiiñ nit ki amut. Donc mooy instruire à charge ou à décharge. Ci liggéey boobu nga xam ne yoon daf ko may nag, jox ko sañ-sañ bu yaatu, moom ci la am sañ-sañ déggu képp koo xamante ne bi laala nga si mbir mi. Ah, suñuy déglu nag, ginnaaw dañuy dem ba déglu les témoins, déglu nañ Adji Sarr mi nga xam ne moom mooy la présumée victime, déglu nañ ñi nga xam ne dañ leen a cité ñenn ci ay témoins, ku si mel Ndeye Khady Ndiaye. Donc ñu bëggoon a déglu président Ousmane Sonko, mais ñu ngi koy doog a déglu au fond du dossier. Donc loolu am solo, ñu ngi koy doog a déglu au fond du dossier. Loolu nag, comme ni mu ko waxee moom ci génnam, c'est tout à fait normal, dafa nekk loo xam ne c'est un élément donc simple dans le cadre d'une procédure pénale, maanaam lu jaar yoon la, maanaam mënul ñàkk ci procédure pénale, ndax juge bi dafa bokk ci ay sañ-sañam. Bi ñu ko wooyee aussi moom, ci li nga xam ne moom laa suivre man ci actualité bi, mooy dem na wuy ji. Dem na wuy ji comme aussi ku yoon woo da ngay wuy ji. Donc bi mu wuy ji aussi, nee na posé nañ ko trois questions. Donc trois questions yi, am na si yoo xam ne répondre na si, am na si yoo xam ne aussi am na réponse bu mu jox juge bi. Donc mais jàpp naa ne si trois questions yi ko juge d'instruction bi posé question, répondre na si. Moom question yi ko procureur bi posé, mooy le substitut procureur, yooyu la ne répondre si. Ndax dafa jàpp ne substitut procureur bi dafa bokk ci moom lu ñu tuddee complot. Moom ci élément de défense am, dafa jàpp ne moom dañ ko comploté, donc complot ndax dañ koy jiñ amut. Donc mu jàpp ne substitut procureur bi moom dafa bokk ci complot bi. Donc puisque dafa bokk ci complot bi nag, moom mu am mu jàpp ne am na sañ-sañ bañ a tontu. Te ñu fàttali ne aussi, bu fekkee dañ laa woo si yoon, am nga droit tontu, am nga droit bañ a tontu.
D'accord.
Loolu c'est tout à fait normal. Donc mais en tout cas, trois questions yi ko juge d'instruction bi woo, moom tontu na ci, indi na ci ay tontu. Donc benn bi nee na bi mu ne ko ndax da ngaa seq dara ak Adji Sarr, nee na ko question boobu bu ma ko laajati, ndax mu du ma ko may nga, ndax day sama intimité ak sama dayo, du ma la may nga may poser genre question yooyu noonu. Waaw, donc mais encore une fois, question yi nga xam ne moom la tontut mooy question yi nga xam ne moom la ko substitut du procureur. Parce que il faut ñu tàqale ñaar mbir yoo xam ne bokkut. Dafa am procureur de la République mi nga xam ne mooy maître des poursuites. Moom mooy topp. Procureur boobu dafa dépendre ci ministre de la Justice. Donc dépendre ci président de la République. Moom procureur de la République nag, moom dafay nekk pour saytu intérêt général. Moom lépp képp koo xam ne jàpp na ne def nga benn infraction, mooy élément bi dinañ ci ñëwaat ci deuxième thème bi. Donc képp koo xam ne jàpp na ne loo xam ne dëppoowut ak yoon, moom am na sañ-sañ topp la. Bu ko neexee mu topp, bu ko neexee topp, ñu tuddee opportunité de poursuite. Moom nag c'est une partie, parce que moom day représenter l'État. Dafa am ñaari partie, dafa am victime bi ak ki nga xam ne moom lañ accusé. Am procureur de la République bi nga xam ne moom daf fi nekkal état, maanaam di saytu ba xam ba yoon am, ba ñu bañ a mettre en cause l'intérêt public ak l'intérêt général. Loolu mooy rôle procureur de la République. Moo tax am na sañ-sañ sax ñu tooñ nit, kooku porté plainte, procureur de la République daal di autosaisir, maanaam jël dossier bi yóbbu ko si yoon. Aussi ay sañ-sañam bopp, parce que moom li muy défendre mooy l'intérêt général, dafay fexe ba kenn du maanaam salfaañe yoon. En tout cas bu taxawee taxawaay bi nga xam ne moom mat moom lañ ko sas, moom loolu mooy rôle am ci dans un état de droit. Donc ci foofu lañ toll ci audition bi. Ah, bi ñu ko dégloo nag, ah, posé nañ ko ay question, tontu na, dellu na këram. Maintenant nag procédure bi jeexagut, am na dina am suite certainement. Suite bi nag, instant bi ñu bëri ñu ngi ciy wax naan procès dina am, nangam dina am, mais c'est jàpp naa ne c'est tout à fait prématuré. Donc teel na nga ne procès dina am ak du am. Teel na nit mën a àddu ci fi ñu toll nii ne procès day am mbaa du am. Parce que comme ni ma ko waxee, ah, le juge d'instruction dafay instruire à charge et à décharge. Moom ñaari option la am. Juge d'instruction bu demee ba si ci pandaw ga, mën naa jàpp ne li nga xamante ni moom lañ wax ne moom la ñuy toppee diw, man saytu naa, déggu naa ñi ma war a déggu, def naa samay enquête, def naa samay investigation, waaye wax dëgg Yàlla am gisuma loo xam ne jar na ma koy topp. Su boobaa dafay def ce qu'on appelle une ordonnance de non-lieu.
Non-lieu.
Maanaam day wane ne kii gisuma firnde, gisuma lu ñu ko mën a toppee, mu ñu tuddee ordonnance de non-lieu. Maintenant nag su fekkee nit bi instruire na, mu dem ba si cëppaandaw ga, mu gis ne am na ay charges yoo xam ne.
Salaamaaleykum. Ñu ngi ziar baax a baax. Tur bi nan la ak fay woote?
Tur bi nan la ak fan ngay wootee?
Kooku.
Yaa ngi en direct, yaa ngi en direct Bawol, yaa ngi en direct Bawol Média 88.5.
Waaw, ma doon wax ne le juge d'instruction, comme que dafay instruire à charge et à décharge, mën na dem ba si ci pandaw ga mu gis ne kii ñuy tuumaal gisuma du jar ñu koy topp. En tout cas bi ma saytoo, man si sama intime conviction, gisuma loo xam ne jar nañu koy topp, mu def une ordonnance de non-lieu, maanaam gisuma lu ñu koy toppee. Mën naa dem aussi jël beneen décision, maanaam jàpp na ne am na ay charges yoo xamante ne bi war naa mën a tax ñu dem ci jox juge bi nga xam ne mooy àtte. Parce que juge d'instruction du àtte. Juge d'instruction moom day càmbar mbir mi, yaa ngi dégg. Xool ba xam ndax am na ay assez d'éléments pour ñu dem procès wala amul assez d'éléments pour ñu mu def non-lieu. Bu amee assez d'éléments yoo xam ne si moom jàpp na ne war naa mën a tax ñu yóbbu mbir mi ci procès, su boobaa nag moom day def ce qu'on appelle un renvoi devant le juge pénal. Donc ñu dem procès, bu ko defee ñoom ku nekk ñëw ànd ak say avocat, ñu layoo ba xam ndax ki nga xam ne moo jiiñ dina mën a indi ay éléments de preuve ou pas. Waaw.
Jërëjëf professeur ci leeral bu am solo boobu nga xamante ni jot nga ko leeral ci actualité boobu nga xamante ni ci lañ doore muy audition bi. Ba léegi ci la ñuy sukkandiku di des, ndax gis nañ ne audition bi bi muy bi ñuy bi bi nga xamante ni président Ousmane Sonko dana wuyu ji en tant que benn citoyen boo xamante ni moom dafa am ay droit am dem di wuyu ji. Est-ce que yoon la woon ñu barricade fi nga xamante ni mooy secteur yi mu war a jaar, wala policiers yi ak yeneen secteur yëpp wàcc? Est-ce que tey ñoom yoon may na leen ñoom ñu salfaañe li nga xamante ni moom mu ngi koy def, wala loolu yoon moo ko prévoir avant?
Waaw, xam nga état moom rôle am moom obligation la ci moom sax, du ma ne rôle am, obligation la mu assurer la sécurité des personnes et des biens. Maanaam dafa war a saytu maanaam kaaraange nit ñi ak seen alal ak seen moomeel. Donc bu fekkente ne bi dañ koo def ci anam boobu noonu, dañ koo def rek jublu ci maanaam saytu kaaraange Ousmane Sonko, mu dem wuy ji si jàmm, ñëw si jàmm, dara nekku ci. Waaye nag su fekkee dañ koo def maanaam jublu si maanaam empêcher ko moom mu exercer des libertés, comme ni ñu koy gisee, nga xam ne dañuy barricader këram ba nga xam ne ay ñoñam sax bu ñu ñëwee bëgg a dugg ñu xañ leen àq boobu noonu, loolu jàpp naa ne teguwut ci loo xam ne dafay jaar yoon. Ndax nekkuñ ci dans un état de siège, maanaam wala état policier ba nga xam ne da ngay wàññi liberté doomu aadama yi te du am benn cëslaay boo xam ne fi nga koy teg. Donc ni ñu gisee daal mooy que ne war nañ ko mën a encadrer, war nañ ko mën a gunge, jox ko assez d'éléments de sécurité, mu dem wuy ji si jàmm, ñëw si jàmm. Waaye nag barricade këram ba nga xamante ne bii ñi ñëw bëgg koo gis sax duñ ko mën a gis, wala sax ñi dëkk si koñ bi bëgg a génn dox seeni soxla duñ mën a dox seeni soxla, loolu moom dëppoowut ak état de droit, te démocratie Sénégal jàpp nañ ne weesu na loolu. Donc ma ñëwaat aussi si le juge d'instruction. Parce que xam nga le procès pénal ñu bëri dafa xaw a nekk loo xam ne dafa spécifique. Parce que procès pénal dañ ne la procédure est inquisitoire, maanaam juge bi dafay bokk ci ñi nga xam ne ñooy, dafay nekk benn élément central, maanaam day nekk ci digg bi pour mën a indi firnde ci mbir yi nga xam ne moom la ñuy tuumaal. Maanaam bu fekkente ni bi processus bi dañuy bàyyi ki tuumaal ak ki tuumalante, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, ñu jàmmaarloo. Mais fii nag dafay am juge boo xamante ni dafa am benn rôle bu mu ciy joué, maanaam lépp loo xamante ni bi mën naa contribuer donc à l'éclatement ou bien à la manifestation de la vérité, daf koy def. Maanaam lépp loo xamante ni mën na koo gindi, maanaam yee ko ba nga xamante ni bi dëgg dina feeñ, juge d'instruction dafay jouer rôle boobu noonu. Donc moo tax procès pénal juge bi am ci rôle bu am importance, surtout le juge d'instruction am na ci rôle bu am importance boo xam ne daf ko si jouer. Mais nag lépp nag dafa sukkandiku ci ay textes, lépp sukkandiku ci yoon. Mais en dernier ressort juge bi moom mooy décider en fonction ci éléments yi mu am. Mais nag bu koy def da koy def ak aqulaay taala, moom la ñuy wax son intime conviction.
Est-ce que yow jamono ji constat bi nga gis ak li nga jot a gis yow, jàpp nga ne tey dossier bi war nañ koo mën a teg ci suuf comme ni nga ko waxee ci juge bi?
Waaw, xam nga boo waxee teg ci suuf, man bëgguma raisonner loolu.
Maam non lieu quoi.
Waa kay, ndax mën naa am non-lieu wala ndax mën nañoo dem ba egg ci procès.
Projet.
Waaw, loolu mooy question bi. Ndax teg ci suuf, boo waxee loolu day mel ni dañuy mën nañoo maslaa ba teg ko ci suuf.
Waaw.
Alors que justice moom ci yoon du doxee noonu. Bien que nag ci Sénégal lañ nekk, am na ci ay wax yoo xamante ne bii jib na, te loolu du tax justice am doole. Ndax ñun ñëpp ñoo ko dégg, du loo xam ne dañ koy inventé.
Gis nañ le président de la République mi nga xamante ne bi moom mooy le gardien des institutions, nga xam ne moo war a tex fexe ba justice am dëgër laay ci dëkk bi, mu taxaw ne am na dossier yoo xam ne man maa ci teg sama Xam nga, bu fekkente ni bi déclaration yi mi ngi am te ci jëf ji aussi ñu gis ne am na nit ñoo xamante ne bii amaana ñi ngi jëf ay jëf yoo xamante ni dëppoot ak yoon te dara doon ci fekk, dafay indi jeexi jaaxa ci xew nit ñi.
Teg sama tànk. Est-ce que tamit président de la République, pouvoir bi mu nekk mayu ko moom tamit mu am dossier yi muy teg tànk?
Waaw, xam nga.
Salaamaaleykum.
Xam nga, président de la République moom dafa incarné benn institution muy le pouvoir exécutif. Mu am ñeneen ñaari pouvoir, pouvoir judiciaire ak pouvoir législatif. Ci suñu état ni ñu ko tëggee, dañoo war a wax ne dafa war a am séparation des pouvoirs. Maanaam pouvoir yi dañoo war a am ku nekk am sa sañ-sañ di ko doxal.
Surtout.
Te kenn warut a immiscé wu ci beneen pouvoir bi ni muy doxe. Donte am na pouvoir yoo xam ne président de la am na ko, waaye warut a egg ci dem ba ne am na dossier yoo xamante ne bii yoon daf koy bëgg a doxal, waaye man maa ci teg sama conc. Donc bu fekkente ni mi ngi doxee noonu, donc dafay sooxee justice te day sax justice moom bu ñu naan indépendance ak impartialité bi nga xam ne mooy mandarga justice dootu am ci justice. Te boobaa nag donc nit ñi dootuñu am confiance ci justice, te justice dafa war a nekk loo xam ne nit ñi dañ ciy am confiance, parce que ku sa bët xonq wala sa bët nga jaaxle, dernier rempart bi mooy justice.
Mooy justice.
Donc dernier rempart boobu nag waruñ koo nërma, waruñ koo néewal doole ba nga xamante ni bi nit ñi dootuñu leen jox gëdd gi nga xamante ni bi moom la ñu war a am ci réew mi. Donc pour ñëwaat ci question bi nga xam ne moom nga posé woon, ndax mën nañoo dem ba egg ci procès wala ndax non-lieu moom moo mën a am. Donc man bu fekkee dañuy raisonner en termes de droit, mën nañoo ña hypothèse yëpp mën naa am, hypothèse yëpp mën naa am. Waaye nag dossier bii nii, dossier bii nii, bu fekkee dañuy parler objectivement ci dossier bii nii, dossier bi ci cëppaandaw ga ba fii ñu toll nii, wax dëgg Yàlla am, bu fekkente ni bii droit kese la ñuy àtte, dina tey xel ñu dem ba egg ci procès.
Procès.
Waaw, ndax ca dafa bari ay contradiction yoo xam ne moo ci am ci ki nga xam ne moom moo jiiñee. Ndax ku jiiñee dañ ne en matière pénale, en droit sax, la preuve incombe au demandeur. Maanaam képp koo xam ne yow yaa tuumaal nit, yow yaa indi ay éléments de preuve pour wane ne li nga koy tuumaal am na. Waaye nag si ni ñu gisee, dafa mel ni en tout cas li feeñ yépp dafa seetal ki nga xam ne moom lañ ji.
Moom lañ ci.
Donc ñu mën nañ ko commencer ci procès verbal, ci procès verbal audition bi nga xam ne moo génn. Ak aussi ñu dem ba sax ñu naan am na benn rapport interne boo xamante ne bii donc dafa dut baaraam ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci état bi, am ci ay taxawaay yu am doole, ku si mel ni le général Moussa Fall, ku ci mel ni l'ancien procureur Bassirou Gueye. Xam nga ñooñu ñoom dañoo bokk ci bànqaas yi téye yoon, téye nguur gi. Donc bu ñu demee ba ñeen di dut baaraam ci ay complot yoo xamante ni bii dañ ne benn rapport interne boo xam ne ay haut gradé de la gendarmerie ñoom ñoo ko def. Wax dëgg Yàlla am, bu fekkente ne bii ci dossier boobu noonu dañu bëgg a yóbbu ba procès am, dina teexel nit ñi. Ndax nag dañ ne la justice est rendue au nom du peuple. Maanaam askan wi moom dañuy rendre justice seen tur. Askan woowu nag ñoom yor nañ seen gët, ñi ngi xool, donte attewuñ, waaye yor nañ seen gët te ñi ngi suivre actualité bi, ñi ngi suivre dossier bi de près. Te wax dëgg Yàlla, li ñu gis en tout cas, li nga xam ne moom lañ mën a apprécier objectivement, dañuy gis ne donc procès bi daal li gën a am, li gën a feeñ mooy que ne dafa setal ki nga xam ne moom lañ tuumaal.
Moom lañ tuumaal.
Waaw.
Jërëjëf, am na solo, am na solo, ndax moom wax dëgg Yàlla, bu njëkk buñ la tuumaalee, ki la tuumaal mooy indi ay preuve, waaye ci biir kàddu bu ñu demee ba dégg ki ñu tuumaal muy génne ay preuve, dafay xaw a jaxasoo. Donc mu nekk loo xamante ni vraiment war nañ cee veillewaat suñu justice. Beneen bi fi ñu koy tëjee ci audition bi mooy ay garde du corps am yi nga xamante ni dañ leen a teg loxo, te fi ñu leen tegee loxo wuute na lool ak fa fe fañ defee seen ay fait. Est-ce que yoon la woon ñu tege leen foofu loxo?
Waaw, loolu aussi wax dëgg Yàlla am, c'est le moment de le dénoncer. Ndax bu fekkee dañoo nekk ci état de droit, am justice boo xam ne mi ngi dox. Wax ku jàdd yoon, yoon am na droit convoqué la. Am na droit bu fekkente ni dafa am lu ñuy tuuma wala dafa am benn plainte boo xam ne dañ ko teg sa kaw, yoon am na droit ñu convoqué la, nga ñëw ñu entendre la ba xam li ñu lay tuuma yow ban taxawaay nga ci am. Waaye nag depuis un certain temps dañuy gis ne dañuy jékki-jékki rek fekk nit muy dox ay soxlaam, ñu jékki-jékki rek jël ko yóbbu. Donc te noonu la ñu def les gardes rapprochés de Ousmane Sonko, bi nga xam ne dem na di wuy ji yoon. Donc moom bi mu duggee ci bureau de doyen des juges, ñu jël ay éléments yi nga xam ne moom ñooy ay garde corps am, yóbbu leen Mbuur ci Fait yoo xamante ni bi amoon na presque une semaine wala une semaine avant. Alors que amoon nañ assez de temps pour jox leen une plainte wala ñu ko joxe une convocation, ñu dem wuy ji. Bu ñu demee ñu entendre leen, bu jaree ñu téye leen, ñu téye leen. Waaye ci jëfin bi dafay wane ne yoon du doxe noonu. Yoon du doxe noonu. Te même fait yi, même jëfin yi lañ gis ci le cas de Pape Alé Niang. Donc un journaliste boo xamante ne bii ku ne xamante ne bii mi ngi ci réew mi, génnut réew mi. Donte dafa def loo xam ne dañoo jàpp ne dafa def loo xam ne dañu ko war a topp, waaye nañ ko jox convocation mu wuy ji. Mais bàyyi ko ba mu génn di dox ay yitteem, nga fekk ko fa mu nekk, daal di koy jël yóbbu.
Soxlaam.
Wax dëgg Yàlla am loolu enlèvement lay nuru. Te nag Sénégal état de droit ak démocratie am weesu woon na foofu noonu.
Waaw, loolu liñ koy gis bari na. À chaque fois day mel dañuy liquider nit ki, dañuy ñëw rek mu def benn fait boo xamante ni peut-être yow wàcc na yoon bi, mais dañuy ñëw rek jël ko. Loolu ci yoon la, maam ñoom ci yoon lañ sukkandiku ba ñëw jël ko, wala dafa am nit ki fait bu muy def boo xamante ni du jar ñu lay porter plainte wala ñu lay envoyer benn plainte, dañuy ñëw rek jël la?
Xam nga officier d'état civil, officier de police judiciaire yi. Officier de police judiciaire, moo xam gendarmerie la, moo xam police la. Ñoom bu ñuy agir rek dafa am fu ñu ko war a teg. Moom dafa am fu ñu ko war, duñu jékki-jékki rek ñëw jël la yóbbu. Ndax wax naa la sànq ne la procureur moom mooy le maître des poursuites. Te aussi moom moo jiite mooy moo jiite la police judiciaire. Moom moo jiite la police judiciaire, c'est-à-dire que moom moo am sañ-sañ jox leen ordre ñu dem topp nit wala ñu convoqué nit wala mu def mandat d'amener. Bu mu ci mën di am, dañ koy teg si yoon. Mais bu fekkee yooyu yëpp dara amu ci, jékki-jékki amul benn këyit boo xam ne war nañ la ko, boo xam ne day firndeel dañ lay topp, ñoo lay jël la yóbbu ak jëf boo mën di jëf, loolu teguwul si yoon. Ndax nit bu mën di jëf war naa am benn këyit boo xam ne mooy wane ne dañ ko war a jël yóbbu. Moo xam mandat d'amener la, moo xam mandat d'arrêt ak bu mu si mën di doon. Waaye ñu jël nit ki rek ñëw guufaanu ko noonu yóbbu. Te si kenn xamul ci yan circonstance nga ko yóbbu, dem ba téye ko nag doo ko wax ne ko nangam lay toppee. Wax dëgg Yàlla am loolu dëppoowut ak état de droit, dëppoowut ak yoon.
Jërëjëf, am na solo comme ni nga ko waxee rek, macha Allah. Noonu lay demee rek. Képp ku bëgg a participer itam mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek ñu ànd ak yéen. Yéen a xam da ngeen di poser ay questions wala da ngeen di participer ci li nga xamante ni moo di débat bi ñuy débat nii, mu nekk ay actualité ñuy wax, yu ñuy waxtaane, muy audition bi ak arrestation bi nga xamante ni amal nañ ko ci journaliste bi di Pape Alé Niang. Loolu la ñuy waxtaane ci jamono bi ngeen ñuy teewlu ci 88, waaye itam ci jamono bi ngeen ñuy suivre sunu ay plateforme. Dañuy daal di ñëw ci Pape Alé Niang, mu nekk benn journaliste d'investigation, ñu teg ko loxo ci ay information yoo xamante ni waru koo génne. Maanaam moom information yi daal mën naa ne bi ci jiitu ma ne recélé de documents administratifs et militaires, benn point bokk na ci yi nga xamante ni ñu ngi koy toppee. Beneen bi mu ni division de fausses informations, boobu itam je pense mooy ñaareel bi. Beneen bi divulgation d'informations non rendues publiques, muy ñetti point yoo xamante ni moom lañ koy toppee. Ak live bi mu def, je pense ci lañ sukkandiku ne loolu yëpp def na ko. Est-ce que moom tamit arrestation bi ñu ko arrêté nekk na loo xamante ni yoon loolu la wax ci en tant que journaliste d'investigation?
Waaw, xam nga ci tuuma yi déjà, tuuma yi dañ ne dañ koo toppee maanaam téye ak fir siiwal kayit boo xamante ne bi moom dañ koo classé secret défense wala dañ koo classé secret. Donc beneen bi ñu ne dañ koo toppee diffusion de fausses nouvelles. Beneen bi ñu ne dañ koo toppee ay jëf-jëf yoo xam ne mën naa indi jiir jaaxa ci doxinu armée bi. Donc mën naa indi des menées subversives ci troupe yi, Moom les hommes de troupe ni ñuy doxee.
ci seen biir.
Donc yooyu mooy éléments yi nga xam ne moom lañu ko toppee. Donc ñu jàpp ne ñun si élément yi ñu am à notre disposition. Donc Pape Alé, il faut ñu préciser ko pour ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, c'est un journaliste, mais aussi c'est un journaliste d'investigation. Donc bien que nag la liberté d'informer, maanaam joxe information ak joxe xibaar, am na yoo xam ne moom moo ko tënk. Moo xam code pénal la, moo xam code de la presse la. Waaye journaliste ala kulli am na droit joxe information. Bien que am na information yoo xam ne c'est classé secret défense. Loolu moom duñu ko werante. Am na des informations yoo xam ne c'est classé secret défense. Waaye ndax Pape Alé li mu génne nii, c'est classé secret défense?
Salaamaaleykum.
Waaw, ñu wax ne am na information yoo xam ne effectivement mën nañu ko classé secret défense. Am na des informations yoo xam ne yow ci position bi nga nekk mën nga être Mën nga am une obligation de réserve wala une obligation de secret professionnel ba doo ko génne. Ndax fonctionnaire bi sax dañ ne ko am na information yoo xam ne yow bu fekkee da nga ko am ci sa liggéey, donc am na si information am na droit, amoo droit génne ko. Waaye nag bu dee journaliste la nga xam ne moom rôle am mooy génn information, donc pour nit ñi jot surtout information yoo xam ne ça présente un caractère d'intérêt public, nga xam ne constitution bi à travers article 8 ak article 10 ñoo ko njëkk a mandargaal le droit à l'information. Donc code de la presse daal di pour protéger ce droit à l'information daal ne journaliste bi sax kenn mënu ko bundu xataa ba mu wax la fu mu jëlee information. Moom dañuy protéger ay sources am. Donc kon ku ne xam ne la liberté de la presse, c'est un principe qu'on ne peut pas discuter, en tout cas dans un état de droit. Donc ci ni ñu ko toppee nag, wax dëgg Yàlla am dafay tey xel. Dafay tey xel parce que dafay nuru ce qu'on appelle bëgg a tënk nit ñi, bëgg ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen kàddu te dëppoowut ak lu neex nguur wala dëppoowut ak loo xamante ni dafa jëm ci ay intérêt ñiy gouverner. Ñu fexe ba maanaam kase leen ba dootuñu wax. Ce qu'on appelle museler les voix discordantes. Daa mel ni loolu leen si jublu. Ndax ku ne xam ne Pape Alé, c'est un journaliste boo xam ne da doon génn ay informations yoo xam ne peut-être ñu bëri bëgguñu woon mu feeñ, surtout ñu féete ci état bi.
Surtout.
Waaye nag information yooyu, c'est des informations d'intérêt public. Ndax bu dee contrat bi nga xamante ne bii, bu dee rapport interne bi nga xam ne daf koo wax, man gisuma fu Pape Alé génnee rapport interne bi publier ko. Dëgg Yàlla publier wu. Xam nga bu dee publication, gisuma fu mu ko publier. Te mën na génn ay éléments nag ci rapport interne bi, joxe information. Génne des bribes d'information, mais gisuma fu mu publier l'intégralité de ce rapport là ba tey gisaguma ko. Donc kon bu fekkee dañ koy toppee loolu, wax dëgg Yàlla am donte sax dañ ne dañ ko classé secret défense wala dañ ko dafa nekk un secret administratif, man te document boobu sax gisuma fu ñu ko estampillé secret. Bu amee aussi mën nañ ko génne pour gindi askan wi. Waaye ci ni ñu ko jàppee daal ak anam bi ñu ko jàppee ak aussi circonstance yi ñu ko jàppee, dafay nuru maanaam nasaxal presse.
Presse surtout.
Presse surtout. Parce que dem nañ ba tëkkale presse ak quatrième pouvoir. Kon presse am na taxawaay ci démocratie. Te surtout ñun suñu réew ni mu bindoo ak suñu histoire, trajectoire politique, suñu histoire politique ba fi ñu egsi. Presse dafa bokk ci yi nga xam ne moom moo tax démocratie am. Maanaam dañoo bokk ci keno yi nga xam ne dañoo xeex pour démocratie am Sénégal. Maanaam nekku ñoom tooguñ rek ba démocratie am ñu ñëw bokk, mais dañoo bokk ñi xeex ba démocratie am. Maanaam li ma bëgg a wax mooy que ne bu ñu demee ba am une alternance démocratique, waaw, ñu dem ba am des élections libres et transparentes, presse daf si contribuer. Donc presse boobu nag mënuñoo dem ba fi ñu toll nii ñu koy delloo ginnaaw, ndax bu ñu delloo ginnaaw presse rek, daanaka liberté yëpp la ñu nasaxal.
Surtout, surtout.
Parce que la liberté de la presse donc mooy mandarga liberté bu mu mën di doon ci doomu aadama. Donc liberté de la presse moom, bu ñu ko nasaxalee, nañ jàpp ne benn liberté dootu des ci réew mi. Donc moo tax nag encore une fois ñuy demander ñu libérer Pape Alé Niang. Parce que moom le président de la République en personne daf ko waxoon. Moom waxoon na ko, su ma juumul, ne woon na ci sama mandat du ñu tëj benn journaliste boo xamante ne bii moom délit de presse moom moo tax ñu koy tëj. Waaye nag wax dëgg Yàlla am, gis nañ ne ñu ngi commencé nasaxal journaliste yi, ñu ngi commencé tëj journaliste yi, ñu ngi commencé bunduxatal journaliste seen liggéey. Avant Pape Alé Niang, gis nañ votre concert là qui est de Bournews. Ñu brutaliser ko ci liggéeyam ba mu indi si ay ba mu am si ay gaañu gaañu ba bañ hospitaliser ko. Yooyu yëpp dafay joxe beneen image boo xam ne wax dëgg Yàlla am Sénégal dépassé woon na ko. Donc ak aussi benn dellu ginnaaw boo xamante ne bii jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo doon xeex pour démocratie, bu ñu yeewuwaatoon ñu ne leen Sénégal tey fii la toll, dinañ am gàcce. Te nag génération bii nii mooy man ak samay morom, waruñoo seetaan ba Sénégal dellu ginnaaw.
Am na solo, professeur, jërëjëf ci leeral bi. Ñu mandat dépôt ko, maanaam fas yéene wéyal ab enquête ci biir pour xam information yi fan la ko jëlee. Est-ce que loolu tamit du salfaañe maanaam code de la presse bi? Parce que bu fekkee dañoo bëgg a enquête bi dem ba ca biir a biir pour moom mu wax fi muy jëlee information yi, je pense que journaliste muy jëlee information waru ko wax. Beneen bi, est-ce que tamit dañoo bëgg a xañ nit ñi liberté d'expression bi nga xamante ni amoon nañ ko?
Waaw, effectivement, xam nga instant bi def nañ ko mandat de dépôt. Donc jox nañ dossier bi, def ko ce qu'on appelle une mise en examen. Maanaam dañuy saytu. Maanaam ci saytu boobu nag mën naa dem ba durer 6 mois. Parce que bu fekkente ni bi man bu fekkoon en matière de crime la, mën naa dem ba wees ko. Parce que en matière de crime, L'instruction est limitée. Mais puisque ñi ngi ci en matière de délit, donc instruction bi mën naa dem ba egg 6 mois. Donc 6 mois yooyu nag, ñoom dañuy dem di gëstu, di lëñbët pour xam information yi mu génne, fan la ko jëlee ak nangam ak nangam, alors que comme ni nga ko waxee sànq, journaliste ay dañ ko protéger pour mu bañ a jox ay sources am. Donc à la kulli man jàpp naa ne Pape Alé du leen jox ay sources am. Donc mais finalité bi, maanaam jubluwaay bi mooy surtout bëgg a nasaxal presse, bëgg a nasaxal liberté d'expression ci réew mi. Te jàpp naa ne nag loolu, képp koo xamante ni bii maanaam am nga bëgg-bëgg pour nit ñi di taxaw taxawaay bu mat sëkk, citoyen yi am droit di exercer seen liberté comme ni ko yoon waxee te dëppoo ak yoon, war ngaa taxaw naqaru ko ba fa sa kattan yam. Ndax bu dul Pape Alé, mën na doon keneen.
Surtout.
Bu ñu paree ci Pape Alé, mën nañ dem si keneen. Waaw, xam nga suñu réew dañu tàmm benn fee bu amee wala benn injustice bu dalee si nit, ñu taxaw ne sama yoon nekku ci.
Surtout.
Waaye nag wax dëgg Yàlla am, boo xoolee ñu nasaxal sa moroom ci ay anam yoo xam ne teguwul ci yoon, nga toog seetaan, jàppal ne suba mën naa dal sa kaw, mën naa dal si keneen, te bu boobaa dina dem ba kenn dootu am sañ-sañ wax si réew mi. Te nag Sénégal weesu na foo xamante ni dañuy tënk ba kenn du wax li nga xalaat, kenn du bind li nga xalaat, kenn du am sañ-sañ yëkkati sa kàddu pour dénoncer loo xam ne da nga jàpp ne dëppoowut ak yoon. Ndax am nañu am droit ne man ki fi nekk li muy def moom laa àndal, am nañ sañ-sañ, lépp lu mu def suba ngoon ànd naa ci. Waaye ni mu amee ñu am droit taxaw ne ñi muy def ànd nañ ci, noonu la amee droit ñu taxaw ne li muy def ñun ànduñu ci. Loolu mooy état de droit, loolu mooy démocratie. Te constitution bi moo ko njëkk a wax: dans un état de droit dafa am des gouvernants qui gouvernent, am une opposition qui s'oppose. Te ki nga xam ne moo jiite réew mi dafa war a def lépp ba nga xam ne opposition boobu dina ko préserver ba mu am une opposition démocratique, ndax loolu mooy jëmmal démocratie. Donc opposition bu amatul cim réew rek, démocratie amatul.
Surtout.
Opposition bu amatul cim réew, démocratie amatul. Presse bu amatul cim réew, démocratie amatul. Donc dafa bokk ci baromètre yi nga xam ne moom la ñuy mesurer l'état de droit et la démocratie dans un pays.
Jamono bi maanaam à chaque fois dañuy wax dañoo nekk ci réew démocratie, maanaam réew démocratie bi en réalité bu ñu ko xoolee ba ca biir dafay mel ni eggul dëgg-dëgg ci presse bi, parce que boo xoolee presse bi ci fànn yu ci bëree bëri dafa mel ni dañoo salfaañe li nga xamante ni mooy seen àq ak seen yelleef. Maanaam wax naa ko léegi, liberté d'expression bi nga xamante ni kenn ku nekk amoon na droit di xalaat, di wax, dafa mel ni léegi maytuñ ko ñi nga xamante ni ñoo di presse bi. Ba à chaque fois presse bi ñu ngi xool kee na mu waxee, est-ce que war na waxee noonu, ñu jàpp yóbbu tëj. Te nekk na loo xamante ni est-ce que itam jotul ñu gën a joxaat ñi nga xamante ñoo di presse bi seen àq ak seen yelleef bi nga xamante ni ñoom moom lañu am ci réew mi?
Effectivement, comme ni ma ko waxee sànq, presse moom mooy mandargaal liberté si am réew. Maanaam liberté de la presse su amatul rek, liberté tout court amatul.
Surtout.
Liberté moom dootu am ci benn anam. Te avant sax ñuy wax liberté de la presse wala liberté d'expression, liberté d'opinion la njëkk a salfaañe si réew mi, parce que bu ñu fàttalikoo nag, avant ñu jàpp Pape Alé, am na ñeneen ñu jàppoon.
Ñu jàppoon, surtout.
Ñoo xam ne ñu si bëri kàddu moo tax ñu jàpp leen. Am na ñoo xam ne réseaux sociaux yi la ñu publier loo xam ne moo tax ñu jàpp leen, te loolu dafay dugg ci délit d'opinion. Te yooyu yëpp dafay bokk si yi nga xamante ni bi dafay nasaxal suñu démocratie, dafay nasaxal état de droit. Moo tax nag, en tout cas, nous lançons un appel à tous les Sénégalais épris de droit et de justice, mooy ñëpp ñi nga xam ne dañuy xeex ngir justice ak droit, ñu taxaw temm ba nga xamante ni bi fi ñu bëgg a jëme réew mi du fa àgg. Ndax Sénégal, jàpp naa ne mënuñ jóge 1960, jóge ci parti unique, dem ba ci multipartisme, dem ci quatre courants d'abord. Dañoo jóge ci parti unique, dem ci quatre courants, dem ba ci multipartisme intégral, dem ba presse ñu doon wax benn rajo ak benn télé moo am, ñu dem ba ci pluralité de rajo public et privé. Kon nag jàpp naa ne bu delluwul gi kanam wërta dellu ginnaaw. Donc te ñi ngi seetaan, ah, ñi mën a wax nañ wax, ñi mën a dénoncer nañ dénoncer, ñi mën a combattre nañ combattre. Parce que nag sañ-sañ boobu constitution bi moo ñu ko may, te ñëpp dañ ci am une responsabilité, parce que réew mi bu yàqoo, mu versé dans le chaos, ñun ñëpp ñun ñooy ñàkk.
Am na solo. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek ñu ànd ak yéen seen émission Xam sa yoon. Képp ku bëgg a participer ci émission bi rek, yaa xam da ngay laaj say question wala da ngay participer ci li nga xamante ni maanaam mooy débat bi, da nga ciy joxe sa xalaat, mën nga jaar ci 88 628 19 05. Bu ko defee rek ñu ànd ak yéen fii ba 21h incha allah. Dañuy dikk ci presse bi. Ñoom ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi salfaañi seen ay àq ak seen ay yelleef ci réewu démocratie, léegi ñoom Ban droit moo leen may ñoom itam à chaque fois ñuy publier information bu ñu am rek publier? Est-ce que yoon la ñoom itam information bu ñu jot rek ñu publier ko?
Waaw, xam nga presse, li si jiitu mooy responsabilité. Maanaam bu fekkee da nga nekk un organe de presse wala nga nekk un homme de média, li jiitu sa liggéey mooy moom liggéey bu mën di doon rek mooy responsabilité moo si jiitu. Mais nag presse daf ci raw. Ndax information booy génne, war nga koo saytu ba xam ndax information bu wér la mbaa bu wérul. Loolu mooy jàpp naa ne man du ma journaliste, mais jàpp naa si élément de base si journalisme la. Donc information bu ñu mën di jox, war nga koo saytu ba xam ndax information bu wér na wala wérut, nga doog koo génne. Boo saytoo nag ba xam ne information bu wér na, am nga droit génne ko. Comme ni ma ko waxee sànq nag, am na du information yëpp la ñu war a génne aussi.
Surtout.
Loolu moom dama koy wax en toute responsabilité. Am na information yoo xamante ni bii waruñu koo génne, parce que sa responsabilité ak sa éthique ak sa déontologie sax waru laa may nga koy génne.
Surtout.
Waaye nag bu fekkee des informations yoo xam ne dafa nekk des informations qui portent un intérêt public, un caractère d'intérêt public, maanaam information yoo xamante ne bi askan wi dañ koo soxla pour gindeeku ci réew ni muy doxee. Wax dëgg Yàlla am jàpp naa ne information yooyu dañ ko war a génne. Ndax nag waruñoo làqatu ci secret administratif wala secret défense ba tax ñu nëbbu loo xamante ni askan wi daf see waroon a jot. Donc moo tax nag équilibre boobu la ñu war a am. Waruñoo verser dans la dictature, maanaam verser ci secret défense ak secret administratif ba benn information dootu génn, nit ñi duñu am information yi ñu war a am. Waaye waruñoo aussi, journaliste aussi war nañu am une assez de responsabilité ba nga xamante ni bi information yi ñuy jot ak information yi ñuy jox askan wi dina nekk information yoo xam ne yu am njariñ ci askan bi la, te nekk information aussi du indi jiix jaaxa ci réew mi ni muy doxee.
Am na solo, professeur. Foofu moom leer na naññ ci ñi nga xamante ni bëgg nañ mu leer seen bopp. Moom leer na, xanaa ku bëggul mu leer moom bëggul mu leer. Te noonu lay demee saa su nekk rek. Képp koo xamante ni da ngay bëgg a jariñu ci mbir, mën nga ci jariñu, waaye ku ci bëggul a jariñu, pour nga jariñu ci moom dafay daal di doy waar. Dañ koy tëjee ak suñu dernière question ci ñi nga xamante ni moo di presse bi. Dernière question bi mooy: lan la yoon wax ci ñi nga xamante ni dañuy publier information pour bëgg lu neex nit ki? Am dama koy publier rien que pour publier ko, maanaam am même bu amul sax dama koy publier pour bëgg lu neex nit ki, wala dañ ma corrompre pour ma publier ko. Lan la ci yoon wax?
Waaw, xam nga diffusion de fausse nouvelle moom, jàpp nañ ne déjà dafa bokk ci délits yi nga xamante ni bii dañ ko prévoir. Donc loolu dafay dugg ci diffusion de fausse nouvelle. Boo génnee nouvelle boo xam ne leer na la da nga koo teg ci kaw nit pour lu neex keneen, te information amul, ki nga tuumaal wala ki nga génne diffusion de fausse nouvelle bi jëmee ko ci moom am na droit poursuivre. Te bu mu amee indi ay preuve que ne yow li nga ko toppee amul, dañ lay daan. Bari na fi ay journalistes yoo xamante ne bi daan nañ leen ci lu mel noonu. Am na si yoo xam ne dina siiw, am na si yoo xam ne du siiw. Waaye nag diffusion de fausse nouvelle lu jar a moytu la, parce que c'est une infraction qui est prévue par la loi.
Jërëjëf professeur. Kon dañuy daal di yëkkati générique rek, après ñu dikkaat ci sunu dernier point bi nga xamante ni moom la ñuy tëjee li nga xamante ni moo di débat bi, di wax ne képp ku bëgg a participer mën nga jaar ci numéro bi nga xamante ni moom lañ leen jox. Jërë ngeen jëf mbokki auditeur, auditrice su Baol Média, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci 88.5, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziaraat. Comme niñ ko waxee woon léegi suñu première partie bi, ñu ngi ci deuxième partie bi. Yéen ñi nga xamante ni itam yéen a ngi suñu ay plateforme di ñu suivre, nee naa leen mën ngeen di ànd ak ñun suñu émission Xam sa yoon. Ñu ciy ànd ak yéen ba 21h. Waaw, ba 21h lañ ci ànd ak yéen, di wax ne képp koo xamante ni bëgg nga participer, mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek ñu ànd ak yéen. Yaa xam da ngay laaj.
Wala da ngay joxe sa xalaat ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee lépp rek. Baol Média ubbil na leen porte yi pour ngeen mën a participer ci émission bi, wax li nga xamante ni moom ngeen sentir. Waaye comme ni ma koy faral di waxee rek, fii Sénégal la, lépp nañ ko teg ci yar ak teggin, parce que ki ngay li ngay wax, da nga koy wax pour mën a convaincre ki lay déglu. Waaye bu àndut ak yar ak teggin, pour nga convaincre kenn dafay jafe. Donc li ci am solo mooy yow mi nga xamante ni yaa dugg pour àddu ci émission bi, nga teg lépp ci xam-xam, waaye itam nga teg ko ci dal ak yar ak teggin. Bu ko defee ñi lay déglu mën ci jariñu, ndax loolu mooy Sénégal. Léegi dañuy daal di dikk rek ci sunu dernière deuxième partie bi nga xamante ni ci la ñuy tëje, ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ni moo di infraction, parce que infraction bëri na loo xamante ni askan bi dañ koy waxtaane, dañ koy foowee sax des fois di de benn mbir nga ne ko def nga infraction, te dafay am solo. Nit ki itam li muy fowe wala li nga xamante ni mu ngi koy utiliser souvent ci ay parolam, mu xam lan lay tekki, lan lay jariñ, wala itam lan moo koy waral, genre yooyu yëpp da ciy am solo. Loolu moo tax ñu indi leen tey infraction pour waxtaane ko, waaye itam wax leen lan mooy infraction, waaye itam wax leen yan fànn, yan façon infraction moo am, maanaam yan fànn ñoo am. Loolu yëpp dinañ ko waxtaane fii ci suñu deuxième partie bi. Comme niñ ko waxee woon, dañuy daal di dem directement rek suñu premier point bi. Première question bi mooy, professeur, lan mooy infraction?
Merci sëñ Fallou. Donc nga may ma ba may dugg ci deuxième thème bi, maanaam ñu répondre sa question. Ma revenir un peu ci benn question boo xam ne ñu bëri dañ koy agiter fan yi. Donc ça concerne toujours l'affaire Sonko Adji Sarr. Parce que ñu bëri dañuy joxe information comme quoi que ne hypothèse la quoi. Su demoon ba juge bi def un renvoi devant le procès, parce que wax naa ko sànq, mën nañ dem non-lieu comme mën nañ dem ci procès. Mais ndax bu ñu demoon ba egg ba juge bi def une ordonnance de renvoi devant le juge, ndax automatiquement dañuy mettre Ousmane Sonko sous mandat de dépôt? Am na ñoo xam ne dañuy génn information di wax ne bu ñu renvoyé devant le juge rek, automatiquement dañuy mettre l'inculpé sous mandat de dépôt. Mais foofu il faut ñu rétablir la vérité, parce que wax dëgg Yàlla, code pénal bi nga xamante ne bi moom la ñuy appliqué, moom la juge bi appliqué, ak code de procédure pénale waxuñu loolu. Donc contrainte par corps bi, cette prise de corps là, maanaam le fait que nga téye nit ki ndax justement da nga renvoyer devant un procès, loolu code bi nga xamante ni dernière réforme bi nga xam ne moo am en 2016 daf ko dindi. Donc suñu mettre nit ki.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Maam Sadda nuyoo.
Maam Sadda, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Di nuyu professeur.
Professeur.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di laaj ñun ñi nga xam ne journaliste lañu, di gëstu ji ay information. Ndax bu ñu demee am information kanu ko jox nu ko ci secret, bu ñu ñëwee, ndax bu ñu nu ko laajee dinañ jiw nu ko jox wala jiw joxuñu ko. Ah, la ci ëpp it am na ñun dañuy bëgg yaa ma neex a gis ngeen ma ba génn source boo xam ni day tas am réew. May yaakaar kon ñaari question yooyu ma laaj. Professeur dooli nu dool leeralal ndax suñu liggéey mën a tegu ci yoon. Ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal jàmm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf maam Sadda, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal moom itam ci dugg bi nga xamante ni dugg si na ko. Waa professeur, da nga eggale point boobu bala ñuy dikk ci sunu question.
Waaw, dama doon wax ne dernière réforme bi nga xam ne moo am en 2016, donc dafa wax carrément que ne nit ki su fekkente ni dafa am une renvoi, dafa nekk ci instruction, donc mu am renvoi devant un juge pour procès, donc duñ ko mettre automatiquement sous mandat de dépôt. Donc dañ koy mën na continuer am liberté am, maanaam di continuer di dem ak a ñëw ba ñu fixer date audience bi. Maintenant nag, bu ñu fixer date audience bi, donc la veille, donc day dem ci greffe bi pour mu xam ne moom il s'assure, c'est-à-dire il garantit sa représentative, wane ne moom bu procès amee dina teew. Mais nekkul rek ne dañuy def un renvoi devant un procès, un renvoi pour procès, automatiquement ñu téye la, def la mandat de dépôt.
Su ma la dégloo, mandat dépôt bi, maanaam li tax muy am day fekk moom mu ne su projet amaatee du ma ñëw.
Waaw kay, xam nga loolu si jubu moo tax ñu def réforme boobu. Mandat de dépôt mooy tuumaa nañ nit ki, teg nañ ay tuuma ci moom. Am na lu ñu koy toppee rek, dañ téye nañ ko. Xam nga am na infraction yoo xam ne boo ko defee, automatiquement dañ laa war a mettre sous mandat de dépôt.
Code bi moo ko wax. Mais ci cas bi ñu nekk nii, nga xam ne moom déjà mi ngi ci liberté provisoire. Donc ñu nekk ci instruction. Bu ñu demoon ba nga xamante ni juge def na instruction ba pare sax, daan ne décidé na renvoyer ko à un procès te fixé guñ date procès bi, duñ ko mettre automatiquement sous mandat de dépôt. Donc loolu la code bi wax.
Léegi tey bu ñu jàppoon procès bi, ah léegi est-ce que projet bi mën na yàqal président Ousmane Sonko candidature am élection présidentielle?
Ci ban anam?
Maanaam bu ñu ko jàppoon ci anam boo xamante ni peut-être y a des mois, presque un mois avant élection yi.
Xam nga, procès bi moom, fan la ngay mën a yàq rek ki nga xamante ni moom lañ tuumaal? Mooy ñu àtte ba si cëppaandaw ga, ñu daan ko ne ko li ñu lay toppee yow yaa ko def. Mu am ay daan yoo xam ne teg nañ ko si kawam, te daan yooyu aussi maanaam xañ ko ay ak xam ak ay yelleefam ngir mu mën a nekk candidat à la présidence.
Candidat.
Donc foofu la koy yàqal. Mais nag donte sax dañoo renvoyé à un procès, te procès bi amagut ba tey, wax naa ko sànq ci sama njëlbeenu kàddu. Nee naa la dafa am principe boo xam ne c'est un principe sacro-saint, mooy présomption d'innocence. Tant que attewuñ ba dem ba si cëppaandaw ga, ndax bu ñu la attee sax daan na, am nga droit def recours.
Def recours.
Boo defee recours, procès bi, procédure bi dafay continuer. Ba tey tu jouis de la présomption d'innocence tant que attewuñ ba am une décision définitive, nga xam ne la décision a atteint ce qu'on appelle l'autorité de chose jugée, xam ne kenn dootu si delluwaat ginnaaw.
verdict
Tant que egguñ foofu, yow yaa ngi bénéficier wu de la présomption d'innocence.
Jërëjëf, leeral bi am na solo ci ñi nga xamante ni ñu ngi doon insister ci yu mel noonu. Comme ni nga ko waxee rek, bëri na gars yi luñ koy wax, ñenn ñi ñu ngi koy wax lu ci bëree bëri. Ba tax na kon ñi lay déglu, je pense que jëriñ leen ci xam-xam boo xamante ni bu fekkee bëgg nañoo dégg comme ni ma koy waxee. Léegi dañuy dikk ci question bala ñoo dem ci deuxième partie bi, parce que question bi dafa bokk ci première partie bi, donc dañ koy aborder rek doog di mën a jàll ci suñu dernière partie. Baye Sada mi woote léegi nii nee na ñoom ñi nga xamante ni ay journaliste lañ dem di jëli ay information. Je pense question boobu tontoo nañ ko, waaye dafay leeral: dem jëli ay information, est-ce que am nañu droit nit jox leen ko? Est-ce que am nañ droit dikk nga laaj leen ko, ñu ne la diw moo leen ko jox?
Waaw, xam nga, comme ni ñu ko waxee woon sànq si suñuy kàddu, journaliste moom dañ ko may sañ-sañ, dañ ko jox sañ-sañ mu bañ a joxe ay sources am. Maanaam fi mu jëlee information bi, am na sañ-sañ ne du ko joxe. Moom information bi day joxe, waaye du génne ay sources am. Donc loolu, code de la presse moom moo leen jox sañ-sañ boobu noonu. Donc moo tax journaliste kenn mënu kaa bunduxataa wala kenn mënu kaa topp ne ko faaw nga jox ma fi nga jëlee information bi. Donc loolu mooy réponse bi nga xamante ni moom lañ ci mën a tontu. Ñoom ñi nga xam ne dañuy yëngu ci mbiram tas xibaar, am nañ droit dem fu leen fu ñu yaakaar ne mën nañ fa am xibaar, war nañ fa mën a dugg.
Mën nañ ko.
Bu ñu amee xibaar aussi, am nañ droit génne ko, comme ni ma ko waxee, bu fekkee nekkut xibaar boo xamante ni bii dañu tere ku ko génne. Te xibaar yi ñu tere ku ko génne, ñoom xam nañ ko, mooy yi nga xam ne moo jëm ci mbiram secret défense ak peut-être des secrets administratifs.
Secret défense.
Yooyu bu boobaa dafay am loo xam ne moom moo koy firndeel. Donc su loolu amul rek, am nañ droit génne ko en toute responsabilité.
Waaw, nee na ba tey, est-ce que journaliste bi am na droit dem indi information boo xamante ni moom biir na ne ko bu ko génnee mën na taal réew mi, ba pare moom mu koy génne?
Waaw, xam nga, foofu nag dafay dugg ci li ma doon wax sànq. Bu fekkente bi information bi leer na la ne boo ko génnee maanaam mën na yàq loo xamante ne bii mu ëpp lu muy defar. Yow ci sa éthique ak sa déontologie ak sa responsabilité, yow yaay saytu nga xam ne information bi du bu ñu war a génne. Yow ci journaliste bi lay doon. Moom mooy saytu si éthique am ak déontologie am, nga xam ne dafa bokk ci li nga xam ne aussi moo encadré liggéeyam, ak aussi responsabilité bi nga xam ne daf ko am ci réew mi. Mu ah information bii de, bien que am naa sañ-sañ pour génne ko, waaye su ma ko génnee mën naa bañ a nekk sax information boo xam ne dafay taalam réew. Waaye mën naa nekk information boo xam ne dafay yàq lu bëri ci réew mi.
Ci réew mi.
Dafay yàq ay diggante, dafay yàq maanaam comme information yi ni comme journaliste yi ni ñu amee tendance jamono yi nga xam ne sawar nañ ci information boo xam ne dafay yàq deru nit. Wala information dafa jëm ci vie privée doomu aadama, nga xam ne daanaka yooyu dañ koy njëkkante pour génne ko. Waaye nag bu fekkonte ne bi ñi ngi agir en toute responsabilité, di agir aussi si éthique ak déontologie, dinañ moytu yenn genre information yi noonu. Parce que information yi, man jàpp naa ne muy yàq moo pour muy defar.
Surtout.
Ndax information bi ci am solo mooy information bi nga xamante ni bi dafa am un caractère d'intérêt public. Maanaam information bi nga xam ne dafa amal njariñ askan wi, amal njariñ nit ñi, nga xam ne nit ñi buñ ci amee dinañ am luñ ci yokkoo. Dinañ am benn njariñ bu mu def si ñoom. Information boobu moo am solo. Mais am na information yoo xam ne wax dëgg Yàlla amul dara, amul benn njariñ ci réew mi, te dafay yàq ay diggante, dafay yàq doomu aadama. Te nag moytu ko moo gën génne ko.
Am na solo. Kon Baye Sada, jàpp naa ne question bi, question yi leer na, ñaari question yi nga fi jot na posé, professeur loolu la ci tontu, mu nekk loo xamante ni itam lu leer la. Journaliste yi di ci bàyyi xel, parce que journaliste yi des fois dañuy njëkkante information, duñu veiller sax ba xam information bi nekk na bi war a génn wala bi warul génn. Ñoom nañu njëkkante pour maa ko njëkk publier, genre loolu mu nekk lu doy waar loo xamante ni itam war nañ koo xoolaat. Xam naa ne question bi su ma ko indiwaatee day rejoindre li nga xamante ni pa bi indi na ko léegi rek. Dama koy poser après ci doog di mën a jàll ci beneen bi, parce que boo xoolee léegi journalistes yi bari nañ, médias yi aussi bari nañ, mais est-ce que du yoon tamit ñu organiser waat leen ba nga xamante ni dañuy am ay droits yoo xam ñoom dañ koy respecter seen bopp? Mais léegi da ngay toog ba ci yaa gis koo xamante ni ubbi na benn seen YouTube am, commencé di publier. Est-ce que tamit waruñu koo réglementer?
Waaw, effectivement, xam nga loolu moom je suis tout à fait d'accord. Secteur boo mën di gis ci réew mi, war naa am loo xam ne moom moo koy réglementé. War naa mën a am loo xam ne moom moo koy réguler. Parce que loolu mooy tax yenn dérive yi du am. Ndax loo mën di gis ci àdduna dañ koy jàng. Moo xam journalisme la, moo xam leneen la, dañ ko war a jàng. Dafa am ñoo xam ne ñoo ko jàng, am ci xam-xam. Aussi wax ci am autorisation pour doxal ko. Donc bañ nañ ko ba booy bu fekkee da nga bëgg a am média sax, am na fooy jaar pour mën a am un média. Donc loolu nag responsabilité état la. Moom mooy mu saytu, te jàpp naa ne le code de la presse bokk na si yi nga xamante ni bii dafay assainir milieu bi. Dina tax journaliste yi xam ñoom yan mooy seen àq ak yan mooy seen yelleef. Carte de la presse yi nga xamante ni bii commencé woon nañ ko di ko jox yenn si technicien de médias yi ak yenn ci journalistes yi. Dina tax aussi ñu ràññee ñi si bokk ak ñi si bokkut. Ak aussi ñi si war a bokk ak ñi si warut a bokk. Parce que Sénégal moom dafa bëri des faux.
Bëri na fi moom.
Da ngay dégg ñu ne faux médecin am na fi.
Trop.
Faux magistrat sax am na fi. Faux professeur de philosophie am na fi.
Faux Waaw.
Faux yi moom daf fi bëri. Pour nag ñu distinguer ce qu'on appelle les vrais de l'ivraie, maanaam ñi faux ak ñi vrai, faaw ñu def saytu boobu noonu.
Surtout.
Faaw ñu def saytu boobu noonu. Def ko en toute responsabilité nag. Mais nag bañ cee jublu aussi nasaxal presse, bañ cee jublu aussi xeex ñi wala doole ñi. Dañ ko def rek en toute responsabilité, teg ko ci ay critères yoo xam ne dafay nekk des critères objectifs, nga xamante ni képp ku ci war a bokk da nga ciy bokk, képp ku ci warta bokk aussi ñu xam ne waroo ci bokk.
Waroo Cee bokk. Am na solo, professeur, ci leeral boobu. Jàpp naa ne dina am ñoo xam ne dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ñoom ñi nga xamante ni yor nañ ay chaîne YouTube fa seenee jëmmal presse. Xam naa bala ñu ciy door danañ ci gën a yaatu, gën koo gëstu, parce que tamit da ciy am solo nit ki lépp loo xamante da ciy nekk mu gëstu ko, am ca këyit yam war a am ba pare da koy doxal. Waaye xëy rek asalaamaaleykum rek commencé doxal sa presse, commencé di publier, mu nekk loo xamante ni vraiment dañ koy seetlu ci réew mi. Ba dem na ba sax boo xoolee presse yi, lu ci bëri ñooñu ñoo koy saboté, parce que ñoom information fu ñu ko jëlee rek dugal. Dañuy gis ni dugal information sax ñu jël ko dugalaat ko seen, xamuñu information bi gën la wala xamuñu baax na, xamuñu yooyu yëpp, xamuñu source bi, te dañoo war a xam source bi ñoom ñëpp, te alors que demeewul noonu. Donc am na solo. Kon dañuy daal di dikk rek ci sunu beneen point bi nga xamante ni moom la ñuy tëjee. Ci loolu la ñuy joxewaat numéro bi rek: 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek ñu ànd ak yéen seen émission Xam sa yoon, ñu ciy ànd ak yéen ba 21h, El Hadji Fallou ak professeur Mbaye Seck. Fii ba 21h rek, képp koo xamante bëgg nga àddu mën nga ci jaar ci 88 628 19 05. Yaa xam da ngay poser question wala yaa xam itam da ngay joxe sa contribution, maanaam da ngay participer comme joxe sa xalaat ci li nga xamante ni moom la ñuy waxtaane. Dañuy daal di dikkaat rek ci point bi bi nga xamante ni moom la ñu bëggoon a aborder. Finalement am ay questions yoo xam ne jëw na ñëwaat, ñu retourné waat foofu. Dañu daal dikk ci infraction. Lan mooy infraction?
Waaw, sëñ Fall, comme ni nga ko waxee sànq ci sa introduction, xam nga da ngay teewa, da ngay def dara sax nit ñu ne la: "Ah, yow def nga infraction." Maanaam loo def rek, ñu bëri dañ koy dañ dañuy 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 utiliser baat boobu, te amaana ñi ñu koy utiliser xamuñ lu mu tekki ak aussi lan moo ko wund. Donc dafay baax aussi ñu profité ci antenne bi pour mën a clarifier concept yooyu nga xamante ni jàpp nañ ne ñëpp dañ ko war a xam. Parce que dañ ne nul n'est censé ignorer la loi, maanaam kenn amul sañ-sañ ne xaw ma yoon. Donc te ni ñu ko war a yaatale ba ñëpp woo koo xam, amaana demewul noonu. Donc dafay baax aussi yéen ñi nga xam ne vous êtes investi d'une mission de service public, parce que média dafa bokk ci li doxal service public de l'information.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Yaa ngi fay siyaar di ñaan Yàlla nangul ñu ko.
Amin, ñu bokk ñun ñëpp.
Professeur, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm.
Professeur.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di rafetlu waxtaan wi, rafet na lool te tegu na ci yoon te am na ak yar ak teggin. Muy noonu nga ko waxee rek, li am solo daal mooy lépp lu nit di def lu ne mu seet ca diggam ak Yàlla. Wante dafa mel ne Afrique li ci ëpp mooy képp ku xës bëgg nguur da ngay wax lu ne neex nit ñi, waaye boo ko jotee doo def leen lu neex nit ñi. Ñi fi jot a jaar ñëpp, kenn ku nekk boo gisee am na jafe-jafe yu mu am diggam ak presse bi. Waaye nag dafa mel ne dafa am ñoo xam ne dañoo jàll xob nag, te jàll xob moom képp ku yéeg ba jàll xob daanu rek. Xam nga jàll xob, Moustapha? Jàll xob, professeur. Xam nga ko jàll xob.
Waaw.
Yéeg ba jàll xob bu ko def da nga daanu de, maanaam ngar garab nga ci yéeg ba xob ba ci mujj nga romb ko ci suuf rek. Jàll xob nag baaxul, lépp lu nit ki def na ca seet diggam ak Yàlla. Lu ci am solo la. Jërë ngeen jëf ci leeral yi, macha Allah, Yàlla na Yàlla jàmmal. Ñëpp a ngi leen di déglu nag, lu waay def boppam.
Jërëjëf. Jërëjëf moom Baye Cheikh, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jaajëfal ci dugg si bu am solo boobu nga xamante ni itam joxe na ci li nga xamante ni moo di xalaatam. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Comme niñ ko waxee woon rek, professeur, dañuy daal dikkaat rek ci point bi ba léegi ci infraction bi nit ñi di waxtaanee. Booy sax dañ naan def nga infraction, donc war na jot nag tey ñoom ñiy déglu 88.5 wala ñoom ñi nga xam ñoo ngi suivre suñu ay plateforme ñu xam lan mooy infraction.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñu nuyu Baye Cheikh, di ko féliciter, di gis nañ taxawaayam. Gis nañ liggéey bu rafet bi muy def aussi ci rajo bi. Donc di nuyu aussi personnel bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Comme ni nga ko waxee, jàpp naa ne tey ñi nga xam ne dañuy suivre 88.5 Baol Média dinañ am benn xam-xam ci lan mooy infraction. Waaw, te ginnaaw ba dafa nekk loo xamante ne bii xale yu ndaw yi sax dañ koy foye. Jàpp na nag tey ñu faram fàcce ko ba nga xam ne nit ñi dañ ci am beneen déggin, am ci beneen gis-gis boo xam ne dëppoowut ak amaana ni ñu ko jàppee woon. Fi ñuy commencé ci infraction mooy wax ne terme bu neex a tënk la, maanaam bu neex a définir la, maanaam bu neex a faram-fàcce la ba nit ñi xam ko. Donte ci code pénal bi nga xamante ne bii moom daanaka lu bëri ci code, ci droit pénal, ci code pénal la nekk ak code de procédure pénale. Code pénal ak code des contraventions, ñoom définir uñ, maanaam waxuñ nu ñu dippee infraction. Waaye définition bi nga xam ne daal moom lañ ciy joxe pour ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, définition bu gàtt boo xam ne dina neex a jàpp te dina neex a dégg, mooy que ne infraction mooy bépp jëf boo xam ne nit ki jëf na ko, wala bépp ñàkk a jëf
Ñàkk jëf, waaw.
boo xam ne nit ki ñàkk na koo jëf, boo xam te yoon di dal ci kaw.
Maanaam te waroon koo jëf daal.
Waaw, bépp jëf boo xamante ne bii nit ki jëf na ko te waru ko woon a jëf. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Wala bépp ñàkk a jëf boo xam ne nit ki ñàkk na koo jëf te waroon a jëf, bu boobaa yoon day dal ci kaw.
Yoon lay dal si kawam, loolu mooy infraction.
Loolu mooy infraction, noonu lañu ko définir. Maanaam jëf boo xam ne yoon dafa prévoir ne lii waroo ko woon a jëf. Ndax yaa may dégg? Jëf boo xamante ne bii yoon dafa prévoir, maanaam dafa yoonal ne nit ki waru ko woon a jëf. Nit ki bu ko jëfee def na infraction.
Par exemple, yoon ne yow mi war ngaa saaga, léegi saagawu, boo saagawul rek wàcc nga yoon, ndax da ngaa war a saaga, ndax loolu la yoon wax.
Ok.
Beneen bi yoon ne maanaam yow waroo saaga, maanaam waroo saaga nga saaga, maanaam yoon daf lay teg loxo aussi.
Day daal sa kaw ndax def nga loo xam ne dippee nañ ko infraction. Ndax infraction définition bi faw maanaam mënuñoo jékki-jékki rek nga def dara rek ñu ne la infraction te fekk yoon wax ko woon. Maanaam pour ñu mën a caractériser, mën a jëmmal li nga jëf ndax infraction day fekk yoon waxoon na ko ba pare.
Yoon waxoon ko, préparé ko.
Mooy ce qu'on c'est mooy élément légal boobu ñuy wax. Faaw mu amoon yoon boo xam ne moo prévoir woon ne jëf ji yoon tere na ko, jëf ji yoon nangu na ko. Donc boo defee nag safaan bi, boobaa yaa ngi dugg ci infraction.
Infraction.
Dinaa la jox ay exemple. Xam nga yoon dañ ne xam nga waroo sàcc.
Déedéet.
Kon boo sàccee def nga infraction. Dañ ne képp koo xamante ni jël nga alalu jàmbur, duppee nañ ko sàcc. Te boo sàccee lii moo si teg, lii moo si fekk.
Lii la ci yoon wax.
Xam nga kon boo ko defee def nga infraction.
Infraction.
Ñu ne par exemple boo fekkee ay nit wala nit doomu aadama bu nekk si jafe-jafe, Nga seetaan ko, def nga li ñu tuddee non assistance à une personne en danger.
Danger.
Xam nga boobaa defoo benn acte, da ngaa yow dóoroo kenn, saagoo kenn, mais da ngaa ñàkk def.
Da ngaa toog di seetaan.
Da ngaa toog di seetaan foo xam ne waroo foo ne seetaan. Yoon daf la ciy topp. Ndax leer na ci définition bi?
Boobu leer na moom.
Xam nga définition boobu dafay tax ñu mën a distinguer pour nga gën a mën a comprendre infraction.
Pour ki lay déglu lay mën a comprendre.
Waaw, pour nga mën a gën a comprendre infraction bi, il faut nga def différence entre infraction pénale ak délit civil. Parce que xam nga bu ñu nee infraction rek daan ñu ngi ci côté pénal. Parce que droit dafa am pénal ak civil. Civil mooy li nga xam ne da nga koo def doomu aadama bi, maanaam loraange juddoo ci. Boobaa am na délit bu ñëw toppee, mais boobu yaa ngi ci cadre civil. Infraction nag mooy loo xamante ne bii maanaam dañ koo prévoir ne képp ku ko def, donte sax tooñoo kenn, yoon day dal sa kaw.
Yoon day dal sa kaw.
Ndax société bi moo ko bañ.
Infraction.
Infraction ay jëf yoo xam ne société bi si boppam ñoo mànkoo ne lii dañ koo bañ la. Moo tax faaw ñu def la distinction, maanaam différence entre infraction ak délit civil. Di leen di différencier infraction pénale ak délit civil.
Ak délit civil.
Benn ci leen différencier mooy texte bi. Ba ma ko waxee sànq, infraction moom pour ñu mën laa wax ne def nga ko, faaw mu am texte boo xam ne moom prévoir na ko. Ni ma ko waxee sànq, day am ci code pénal benn texte boo xamante ni mooy naan boo defee nangam sàcc nga, te sàcc daan bi lañ ci def. Faaw mu am texte boo xam ne moom moo koy incriminer, ce qu'on appelle un texte incriminateur, infraction.
Infraction.
Mais délit civil nag mën naa bañ a am benn texte boo xamante ne bii moom moo ko prévoir. Maanaam dañ da def nga nit, def nga daal loo xamante ne bii lor na nit ki, faaw ay daan tege sa kaw. Donte texte prévoir ko. Maanaam bépp jëf boo xam ne jëf nga ko te nit ki am si loraange, préjudice, yaa ngi ci délit civil.
Jëf nga ko.
Mais bu dee infraction nag, faaw mu amoon texte boo xamante ni moom moo prévoir woon ne jëf ji ku ko jëf yoon day dal sa kaw. Loolu mooy premier élément bi nga xam ne mooy différencier infraction pénale ak délit civil.
Délit civil.
Beneen bi nga xamante ni bii moo leen di différencier mooy sanction yi. Sanction yi mooy daan yi. Daan yi. Infraction pénale, ku ko def dafay am sanction boo xamante ni moom mooy dal sa kaw, maanaam daan boo xam ne day dal sa kaw. Daan bi mën naa nekk emprisonnement, tëj bokk na ci daan yi. Mais bu dee délit civil, maanaam day am ndàmpaay boo xamante ni bii ka nga lor moom lañ koy jox.
Ka nga lor.
Ndax yaa ngi gis différence bi? Bu dee infraction pénale, yow mi ko def yow la ñuy topp, teg lay daan.
Yoon daf lay teg loxo. Yoon daf lay teg loxo.
Dafay teg loxo, mën na laa teg loxo, tëj la. Bu dee nag Délit civil la, ki nga daan moom faaw nga ndàmp ko.
Délit civil.
Donc d'abord précision boobu il fallait que ñu def ko pour nit ñi mën a am une différenciation, mën a am maanaam li nga xam ne moo wuutale délit civil ak infraction, parce que ñu bëri boo nee infraction dañuy jël lépp dugal ci biir.
Boole yëpp.
Ok, alors que droit nag dafa am domaine boo xam ne da ngay nekk ci civil, am domaine boo xam ne yaa ngi ci pénal, te bokkuñ ay textes yoo xam ne ñoom ñoo leen régir, bokkuñ aussi ay daan yoo xam ne ñoom ñoo leen ñoo moom la ñuy teg. Parce que boo nee pénal rek yaa ngi ci code pénal ak code de procédure pénale. Boo nee civil nag yaa ngi ci ay droits des obligations, yaa ngi ci ay droits civils, yaa ngi ci droit de la famille, yaa ngi ci yooyu. Donc moo taxoon faaw ñu def différenciation boobu noonu. Jàpp naa ne définition bi leer na ci sa bopp ak leer na ci auditeurs yi ñuy déglu.
Leer na kay. Ñi koy déglu.
Képp koo xam ne aussi yaa ngi ñuy déglu, am jiir jaax ci définition bi nga xam ne joxe nañ ko, mën ngaa dugg ci 88 628 19 05, ñu indiwaat ci ay firnde wala ay information yoo xam ne dina tax nga gën a comprendre li ñu bëgg a wax.
Am na solo professeur. Leer na nañ ci ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu. Comme ni nga ko waxee rek, ku ci bëgg a leerluwaat wala nga bëgg gën a yaatal, mën nga jaar foofu ci numéro bi 88 628 19 05. Léegi dañuy ñëwaat ci infraction ba léegi. Yan façon infraction moo am? Parce que définition bi moom leer na, mais yan façon moo am, yan façon fànn infraction moo am?
Ci ki nga xamante ni bu defee lii day xam ne moom lii infraction la. Bu defee lii day xam ne lii délit civil la. Bala ñuy dikk foofu, dañuy ñëw ci infraction, yan fànnam la?
Ok, xam nga infraction moom, comme ni nga ko waxee sànq, bëri na ay pàcc. Bëri na ay classification, maanaam bëri na nu ñu leen mën a classé. Ndax dañoo bëri te bokkuñ. Donte comme ni nga ko waxee, ñu bëri da ngay def benn mbir rek, ñu ne def nga infraction, waaye xamuñ ci biir infraction yi yow ban nga ci def.
Ban nga ci def surtout.
Loolu mooy importance question bi nga posé. Naka la ñuy mandargaale infraction yi, ba xam yow bii nga def wala bee nga def wala beneen nga def. Donc bu ñu defee classification bi nag, dinañ xam ku defati jëf da nga xam yow ban jëf nga jëf, ban infraction nga jëf ci infraction yi nga xam ne yoon daf koy tere.
Ban nga jëf.
Classification yi bëri na, waaye bi ñu ciy tànn bi nga xam ne moom moo si gën a courant, moo xam ne moom daanaka bu ñu ko tënkee dina leeral bopp ñi nga xam ne moo ñu déglu, mooy classification bi nga xamante ne bii code pénal ci boppam moom moo ko joxe. Mooy article premier code pénal moom moo joxe classification ba. Mu nekk classification boo xamante ne bii bu neex a jàpp la, parce que classification bi fi ñu basé wu mooy ci peine bi, maanaam ci ndaan bi.
Daan bi.
Ci daan bi dañu basé wu pour qualifier infraction bi.
Infraction.
Maanaam ki nga xam ne moom moo defar code bi, législateur bi, bi muy définir infraction bi muy classifier infraction yi, moom dafa commencé si daan yi. Danaan daan bii de, boo ko defee daan bii, bu fekkee daan bii dañuy daan def crime lañ koy tuddee, su dee daan bi dañuy daan délit lañ koy tuddee, bu dee daan bi dañuy daan contravention lañ koy tuddee. Mooy l'infraction que les lois punissent de peine de police est une contravention. L'infraction que les lois punissent de peine correctionnelle est un délit. L'infraction que les lois punissent de peine afflictive ou infamante est un crime. Maanaam bépp infraction boo xamante ne bii daan bi peine de police la, boobu contravention. Bépp infraction boo xamante ni daan bi maanaam peine correctionnelle la, boobu dañ koy tuddee délit. Bépp infraction boo xamante ne bii daan bi peine afflictive ou infamante, dañ koy tuddee crime. Donc dañoo basé wu ci daan yi pour mën a xam mandarga infraction.
Infraction.
Te fi ñu basé wu mooy ci gravité peine bi, maanaam diisaayu peine bi. Maanaam peine yi gën a diis moom mooy crime.
Moom mooy crime.
Mooy dëppoo ak crime. Peine yi gën a yemamaay mooy dëppoo ak délit. Peine yi gën a suufe moom mooy dëppoo ak contravention.
Contravention.
Donc pour tontu la, ñetti infraction yooyu ñoo am ci pénal. Bu ñu sukkandikoo ci définition article 1 du code pénal, mooy contravention, délit ak crime. Soit da nga def contravention, soit nga def délit, soit nga def un crime. N'est-ce pas? Par exemple, article 1 bi ba tey ci la ñuy sukkandiku pour gën ko faram-fàcce pour nit ñi comprendre. Xam nga, bu fekkee ni dañ ne la daan bi dafa commencé benn fan ba un mois, wala amende bi commencé 200 francs ba 20 000 francs, yaa ngi ci contravention. Leer na?
Contravention mooy bi gën a tuuti.
Mooy bi gën a ndaw.
Daan.
Bépp daan boo xamante ne bii bu dee ndàmpaay la, dafay commencé si 200 francs ba 20 000 francs.
20 000 francs.
Bu dee peine la, maanaam dañuy xañ sa liberté, dañuy tëj, mi ngi commencé si benn fan ba un mois. Bu dee daan boobu lañu daan, jëf ji nga jëf moom lañu tuddee contravention. Bu fekkente ne bii daan bi dépassé na un mois te weesuut 10 ans.
10 ans.
10 at, dépassé na benn weer te weesuut 10 at. Wala tëj bi ñu lay tëj, maanaam ndàmpaay bi du moins dépassé wut, maanaam weesu na 200 000 francs, bu boobu 20 000 francs, autant pour moi.
20 000.
Bu boobaa yaa ngi ci délit.
Bu dépassé 20 000 francs.
Bu dépassé 20 000 francs.
Wala mu dépassé un mois yi.
Waaw, mu dépassé un mois te weesu 10 ans, yaa ngi ci délit.
Jëm 10 ans.
Beneen bi gën a garaaw nag mooy crime. Crime moom mooy peine yi gën a diis.
Yi gën a diis.
Donc yooyu dafa am ay textes yoo xam ne ñoom ñoo ko prévoir, moom lañu tuddee les peines afflictives et infamantes. Mooy peine yi gën a diis. Donc daanaka boo xoolee article 7 du code pénal ak bokk am na yu mu ci wax, mooy travaux forcés à temps.
Travaux forcés à temps ci peine yi nga xamante ni bii dafay dëppoo ak crime la bokk.
Du crime.
Donc 5 ba 10 ans. Donc mën naa nekk travaux forcés à temps boo xam ne 10 ba 20 ans lay doon. Am na travaux forcés à perpétuité. Am na détention criminelle. Bu dee peine infamante nag, moom mooy la dégradation civique. Maanaam mooy bi ñu doon waxtaanee sànq, mooy da ngay ñàkk say àq ak say yelleef.
C'est la
Xam ne dootoo mën a am àq, dootoo mën a am yelleef, doo mën a ne, doo mën a sax taxaw ne am sañ-sañ ne man bëgg naa nekk président de la République. Mooy les peines infamantes.
Moom lañ peine infâme.
Yooyu yëpp dafay dugg ci crime yi.
Crime.
Donc ci tënk, ñetti xeetu infraction moo am. Bu ñu sukkandikoo ci classification bi nga xam ne article 1 du code pénal moo ko def. Parce que il faut qu'on soit précis. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu amaana, wala ñoo xam ne dinañ ñu déglu, ñoo xam ne c'est des juristes, am na yeneen xeetu classification moo am. Mais classification bi nga xamante ni moom dina tax nit ñi gën a comprendre lan mooy infraction, si lañ basé wu mooy article 1 du code pénal.
Infraction.
Moom classification bi la joxe mooy crime ngay def wala délit wala contravention.
Waaw.
Fi ñuy sukkandikoo pour ne crime la wala délit wala contravention mooy peine bi nga def. Gravité peine bi moom mooy déterminer infraction bi nga def.
Leer na boobu moom, leer na naññ naññ. 88 628 19 05 pour képp koo xamante ni rek bëgg nga participer, mën nga jaar foofu. Dañuy ñëw ci sunu beneen question bi muy contravention. Ban mooy lan mooy exemple, maanaam ban fait moom la nit mën a def nga xam ne lii moom la?
Waaw, damay jox benn exemple de contravention rek. Tapage nocturne. Tapage nocturne est une contravention. Donc article 8 du code des contraventions moom moo ko prévoir.
Salaamaaleykum.
Alou Mbaye.
Oui, allo.
Salaamaaleykum. Ñu ngi ziar.
Maaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Waaw, man Fallou dama ko doon laaj, damay dégg gars yi naan flagrant délit. Maanaam baat bi boo ko déggee day mel ne daal lu ngande lay doon quoi. Te ñu bari buñ ko déggee rek dañuy mel ne lu dañuy tiit.
Lu tiit. Moom ñu ngi koy jaajëfal moom itam ci dugg seen bi. Léegi comme ni ma ko waxee rek, ñëwal ci exemple bi, après ñu dikk ci question boobu noonu.
Waaw, exemple bi ma mën a jox ci contravention, mën nañu joxe yenn exemple, mais benn exemple bi ñu la mën a jox mooy tapage nocturne par exemple. Tapage nocturne contravention. Xam nga. Par exemple, comme bu fekkee da ngay gis souvent nga yor oto, nga ñi nga xam ne ñooy saytu circulation bi, les officiers de police yi nga xam ne ñoo taxaw ci yoon bi, daanaka ay contravention la ñuy jox, yu si bëri contravention la ñuy jox chauffeur yi. Maanaam nga fàtte am signalisation, xam nga sa benn feu tàkkut. Yooyu boo ko defee yaa ngi ci li ñu tuddee contravention.
Contravention.
Donc peine boo xamante ni mën nañu ko tuddee délit.
Délit, waaw.
Par exemple l'empoisonnement. Boo empoisonné nit, donc foofu yaa ngi dugg ci, autant pour moi, empoisonnement moom crime la. Crime la, empoisonnement crime la.
Crime la.
Article 287 du code pénal moo ko prévoir. Donc abandon de famille délit la.
Délit.
Délit parce que peine bi ko prévoir, peine bi nga xam ne moom lañu prévoir ci abandon de famille, moom dafa nekk entre 3, n'est-ce pas, 3 mois à 1 an.
Un an.
Xam nga yaa ngi ci barème bi ñu waxoon. Parce que dañu waxoon délit c'est 1 mois jusqu'à 10 ans. Donc bu fekkee peine bi donc mi ngi ci 3 mois ba 1 an, kon yaa ngi ci délit. Donc amende bi mi ngi ci 20 000 francs ba 250 000 francs. Ba tey yaa ngi ci fourchette bi ñu waxoon. Donc moo tax ñu ne abandon de famille moom délit la. Mais empoisonnement moom crime la.
Crime.
Crime la. Vol par exemple, le vol est un délit.
Viol.
Le viol est un crime.
Crime.
Parce que yooyu suivre nga ko la criminalisation du viol. Donc dafa nekk loo xam ne ay organisation ñoom ñoo ci xeex ak ay kuréel ba ñu dugal ko suñu législation ne léegi viol crime la. Maanaam dafa nekkoon délit, ñu jëlee ko délit indi ko def ko crime.
Di ko crime. Jërëjëf professeur, leeral yooyu am na solo, macha allah. Di wax ne képp ku bëgg a participer rek mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Dañuy daal dikk ci question bi nga xamante ni mbokk mi woote léegi nii rek laaj na ko, muy flagrant délit. Man mii li ma koy dégg sax dafa bari de, te bu ma ko déggee man mi sama fit daan tës.
Ah, xam nga flagrant délit moom daanaka ci dégg bi dafay mel ne lu grave, mais délit la rek comme délit yëpp.
Parce que flagrant délit mooy délit boo xam ne dafa flagrant. Maanaam ñu naan loxo ci poos, dañoo ñëw jàpp la ngay jëf. Jàpp la ngay def loo xamante ni bi délit la. Wala moment bi nga ko defee ak bi ñu la jàppee sorewut. Maanaam nga jëf benn jëf boo xam ne yow bi ngay daw, coow li topp la ci moment ba bañ a jàpp. Ba tey yaa ngi ci cas de flagrant.
Ci tàng-tàng bi.
Ci tàng-tàng bi bañ a jàpp. Maanaam boo sàccoon di daw, ñu topp la di la daaxe. Diggante bi nga sàccee ak bi ngay dawee moom, coow li topp la, mbam mi topp la, ñu jàpp la, boobaa yaa ngi ci flagrant délit ba tey.
Flagrant délit moom ci délit rek lay nekk.
Waa kay, flagrant délit nag, xam nga loolu dafay dugg ci classification bi ñu def, classification bi ñu doon def nii. Maanaam intérêt bi moom ci application bi lay nekk, maanaam naka lañ koy appliquer. Ci application bi nag, par exemple bu ñu jëlee question bi nga posé, flagrant délit. Flagrant délit mënut a nekk ci en matière criminelle.
Mënu ci nekk.
Flagrant délit mënut a nekk en matière criminelle. Mënut a nekk en matière contraventionnelle.
Contravention.
Ci délit kese la mën a nekk. Mooy question bi nga posé.
Jërëjëf, foofu leer na de nañ. Waaw, léegi dañuy dikkaat léegi ba léegi moom mi ko posé woon, je pense bien que ni déglu na ko, xam naa ne moom dina commencer comprendre. Kon ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu 88.5, parce que nee naa question bu fi posé rek, nit ki posé lu ko boppam rek, mais am na ci ñeneen ñoo xamante ni peut-être xamuñu woon ko, te dafay am solo ñoom ci boppam ñoom ñu xam ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fallou.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Professeur. Ñu ngi lay ziar. Dama doon laaj nit ki nga xamante ne dafa wax ak nit ne ko dinaa la rey. Mu dégg ko, am ay seere. Yàlla dogal mu rey ko. Ak nit ki nga xamante ne daa yoroon ngànnaay, ngànnaay rëcc dal ci nit, mu rey ko, donte ngànnaay ne dañoo tere woon ko yor wala terewuñ ko, ñooñu ñaar ndax ña ku ne rey na bakkan, ndax ñooy bokk ab àtte wala duñ bokk ab àtte? Ki nga xamante ne dinaa la rey, moom am ay seere, mu rey ko. Ak ki nga xamante ne da koo rey ci lu mu tëyut, waaye dafa yor ngànnaay, li mu ko reyee dañoo tere ngànnaay la. Ak ki rey ci li mu tëyut te ngànnaay lam yor kenn terew ko, autorisé nañ ko, ñoom ñett ñoonu lu seen àtte? Lu waay def bopp.
Jërëjëf, moom ñu ngi koy jaajëfal moom itam, moom Baye Cheikh, ci ñetti question yooyu. Bi ci jiitu mooy ki nga xamante ni daf ne dinaa la rey, finalement mu rey ko. Ak ki nga xamante ni daf ne dinaa la dina waxu ko dinaa la rey, mais rey na ko te tey ko, te ngànnaay li mu yoroon moom itam yoon tere na ko maam mu yor ko. Keneen ki itam moom ngànnaay li mu yor yoon terew ko, mais rey na ko moom itam. Lan la ci yoon wax?
Waaw, xam nga yooyu yëpp dafay dugg ci crime. Mais nag ci appellation bi, maanaam ci tur bi dafay changer. Parce que bi mu njëkk a wax dafay nekk ci crime avec préméditation, maanaam da ngaa def crime boo xam ne yow da nga koo waajal. Da nga koo nas, teg say pexe ba mu sotti. Bi ci des dafay dugg ci li ñu tuddee homicide involontaire. Rey nga nit ki mbaa waaye teyoo ko. Amaana nga yor sa oto génn mbëkk nit ki.
Surtout, waaw.
Oto bi ngay dawal yow, sa sabab nekkutoon rey nit ki. Waaye def nga ko te teyoo ko. Yaa ngi dégg? Wala nga yor ngàndaay mu wadd daal dal si kaw nit, kooku doxi fa gaañu. Kooku rey nga ko waaye teyoo ko, homicide involontaire. Beneen bi nag moom dafay dugg ci homicide volontaire, maanaam rey nga nit ki te tey ko. Maanaam ñett yooyu dañ koy qualifié. Daan yi nag dafay wuutu.
Dafay wuute.
Bi nga def te mu ànd ak préméditation mooy gën a diis daan bi nga xam ne da nga koo def te teyoo ko. Waaw, mais aussi du bokk ak daan bi nga xam ne da nga koo def te tey ko. Donc bu ci nekk dafay am une différence par rapport à la gravité de la peine. Waaw, mais yooyu yëpp dafay dugg ci crime lay doon.
Crime lay nekk. Loolu leer na. Kon ñu ñett yooyu yëpp, Baye Cheikh, crime lañ ci ki nga xamante ni dal na ci kawam. Waaw, mais nag daan yi day wuute parce que fee yi moo wuute, te fee yi moom bu wuutee rek daan yi day daal di wuute. Waaw, ala kulli haal. Léegi délit civil moom, ginnaaw bi nga ko définir, yan fànn la?
Xam nga, le délit civil, c'est tout fait de l'homme. Bépp jëf boo xamante ne bii nit ki jëf na ko te mu indi loraange ci nit ki. Noonu lañu ko définir.
Te mu indi loraange.
Maanaam bépp jëf boo xamante ni nit ki jëf na ko te mu indi loraange ci doomu aadama bi. C'est ce qu'on appelle un délit civil.
Moom dafa am ay fànn comme ni infraction amee.
Contravention am délit am crime moom, est-ce que am na yooyu?
Waaw, xam nga délit civil moom mën naa bari ay fànn. Mën naa bari ay fànn. Parce que boo génnoon sax jëf, maanaam wax nit ki, maanaam nga jëf jëf dara, nit ki jëre si loraange, donte yëg nga ko ak yëgoo ko, day dugg ci délit civil. Maanaam bépp jëf boo xam ne jëf nga ko te nit ki jëre si loraange rek, maanaam moom délit Délit civil la.
Maanaam délit.
Xam nga ci droit des obligations, ni ñu définir faute.
Faute.
Mooy tout manquement à une obligation préexistante de quelque nature que ce soit. Maanaam bépp manquement boo xamante ne bii da nga koo def ci obligation boo xamante ne bii amoon nga ko te defoo ko te nit ki jëre si loraange, boobaa yaa ngi ci faute. Donte par exemple da ngaa waroon a xëy si, yaa ngi dégg, da ngaa waroon a xëy si waxtu, xëy si wa waxtu, te ñàkk xëy si waxtu boobu nga ñàkk xëy si waxtu, nit ki jëre na si loraange, def nga une faute.
Def nga une faute.
En matière civile, parce que yaa ngi ci obligation. Bu fekkente ne bii yow nga sa soxna am taxawaay boo xam ne war nga ko taxaw ak moom ci ay obligation yoo xam ne amoon na seen diggante, nga ñàkk koo matale, yaa ngi ci délit civil. Nga waroon a jot dépense, dépense yi matut ba mu jëre si loraange, da nga ko waroon a faj, fajoo ko ba mu jëre si loraange, boobaa yaa ngi ci délit civil. Maanaam ci tënk, bépp jëf boo xamante ne bii nit ki def na ko te nit ki ji keneen jëre si loraange, moom mooy délit civil.
Muy kàddu boo yëkkati wax ko sax, nit ki mujjee jële ci loraange.
Muy Kàddu boo xam ne yëkkati nga ko te nit ki jëre si loraange sax, day dugg si cadre délit civil.
Kon de xanaa ki nga xamante ni day wax des fois ay kàddu yoo xam peut-être tax na nit xaru, ci la bokk.
Ah, mais nag il faut ñu, xam nga, il faut ñu caractériser.
Fee bi.
Il faut ñu li ñu tuddee lien de causalité. Xam nga droit dafa xaw a complexe. Boo duggee ci fond bi, dinañ la wax ne la dañuy mandargaal ndax jëf bi nga jëf wala wax ji nga wax ndax moo tax jëf Maanaam safaan bi am, ndax moo tax préjudice bi am.
jëf ji.
Il faut ñu xool ba xam ndax préjudice am na, ndax am na lien de causalité entre le fait dommageable et le préjudice. Maanaam ndax d'abord loraange am na, ndax mën nañoo am benn lënkale bu ñu lënkale jëf ji nga jëf ak loraange bi nit ki lor. Loolu nag dañ koy saytu. Ñu saytoo ba xam ne am na, boobaa ñu ne def nga une faute, une faute boo xam ne da nga koy réparer. Naka nga koy réparer? Mooy yoon danaan faute bi, ndàmpaay bi nga siy def.
Salaamaaleykum.
Jëwlin dafa am lu desee leer de ci man, muy maanaam dama ne ki yor fetal.
Ki yor fetal.
Mu am kayit.
Waaw.
Ak ki yor fetal amuli kayit. Ñoom ñaar ku ci ne rey na ci nit ci teyu ko. Ñoom ñaar ndax yooyu yew yemub daan?
Leer na.
Jërëjëf Baye Cheikh, ñu ngi koy ziare waat bu baax comme ni mu ko waxee waat rek, ci yor fetal te am ay kayit faat nit ak ci yor fetal te amul ay kayit faat nit, ndax ñoo yem ay daan?
Pour répondre ak si question boobu, xam nga ki yor fetal te amut kayit, déjà moom dafa def benn infraction ba pare.
Surtout, waaw.
Avant muy rey nit, moom def na infraction. Parce que booy yor fetal, dafa ngaa war a am ay kayit, mooy détention illégale d'arme. Déjà moom mi ngi def na benn infraction. Le fait que mu reyaat nit, am benn infraction boo xam ne tege na si. Ki nga xam ne dafa rey nit te am ay kayit, moom infraction bu njëkk bi def ko. Mais beneen infraction def, rey nit infraction, rey nit crime, n'est-ce pas? Donte da nga koo waaja wala da nga koo ñàkk a waaja, bu amee rek moom jàpp nañ ne crime la.
Crime la.
Homicide volontaire ak involontaire, bu mu ci mën di doon, def nga crime. Donc daan yi du mën a bokk, ndax ki nga xamante ni bi dafa rey nit te amuti kayit, moom dañ koy toppee ñaari daan, dafa am ñaari daan yu def. Donc moom infraction, c'est une infraction complexe. Moom maa doon wax sànq, am na yeneen classification yoo xam ne mën nañu ko def buñ duggoon ci détail, parce que am na une différence entre infraction complexe, infraction simple. Am na infraction instantanée, infraction boo xam ne da nga koo jëf nii léegi, ak infraction boo xam ne successive, continue, boo xam ne da nga koo waaja mu durer lu yàgg. Am na une différence entre infraction de droit commun ak infraction politique. Yooyu yëpp ay classification, mais classification bi ñu adopté woon mooy bi nga xamante mooy tax nit ñi comprendre lan mooy infraction ak yan gravité, yan peine dañ koy appliquer ak peine yi ma dayo bi nu muy toll en fonction de infraction bi. Mais pour revenir ci question bi mu posé, moom ñaar yooyu mënuñoo yem ay daan.
Ay daan.
Parce que kee dafa def benn infraction ti toftal ci beneen, kii nag benn infraction kese lañ koy toppee. Donc bee moom c'est une infraction connexe boo xamante ne bi moom mooy gën a daan ay diis, mooy gën a diis ay daan.
Ci dégg-dégg bi daal, ñoom ñaar, kenn ki def na ñaari infraction, kenn ki def benn. Ki def ñaar mënut a yem ak ki def benn. Waaw, loolu moom daa mel ni noonu la. Voilà, di wax ni képp ku bëgg a participer rek mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee rek ñu ànd ak yéen comme ni ko auditeurs yi yenn yi di defee, di dugg di participer, di joxe seen xalaat wala ñuy laaj seen ay question. Yéen tamit mën ngeen a def noonu, yéen ñi seetaan ci sunu ay plateforme mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05. Yéen ñi nga xamante ni itam yéen a ngi ñuy déglu ci 88.5 itam mën ngeen fee jaar. Bu ko defee rek émission bi yéen a ko moom, xam sa yoon. Kenn ku nekk ci askan bi war na xam lan mooy ay droit am, ban yoon la war a jaar pour dara du ko ci fekk. Waaye itam boo bàyyee yoon bi nga war a jaar, jaar ci beneen yoon, lépp loolu fekk rek yow yaa ko teg sa bopp. Ndax nit ki dafa war a gëstu lan la ko yoon may ak lan la ko yoon xañ. Loolu mooy priorité ci kenn ku nekk bala ngay tâtonner. Tâtonner wóorul ci kenn rek. Donc nañ ci gën a bàyyi xel te gën di déglu émission bi, waaye itam di ko gën di bàyyi xel, di ci laaj li nga xamante ni mooy question. Ba léegi rek ñu ngi woon ci infraction, waaye itam ci délit civil bi nga xamante ni moom lañ doon waxtaane léegi ni mu am ay daan, waaye itam daan yi ñoom ñoo yem wala dafa am ay niveau, niveau 1, 2, 3 wala?
Xam nga daan yi moom mënul yem. Xam nga bu dee en matière civile, dañuy xool en fonction de la infraction bi nga def, ndax maanaam préjudice bi nga teg nit ki. Maanaam loraange bi nga teg nit ki dañuy évaluer. Bu ñu ko évaluer, xool ban daan lañ lay te ban daan moom méngoo ak préjudice, loraange boobu noonu. Boobu nag ça dépend ci préjudice bi. Mais boobaa juge bi moom moo koy apprécier. Xam nga loolu il y a une différence. Moo taxoon ma ne la benn bu dee infraction pénale moom dafa am texte ci différence bi, waxoon naa ko au début. Nee naa infraction pénale faaw mu am texte boo xam ne moom mooy prévoir ne lii boo ko defee infraction la, te daan bii moo ci topp. Bu dee civil nag, bu dee délit civil nag, mën naa bañ am texte boo xam ne sax moo ko prévoir. Dañ naan rek jëf nga jëf joo xamante ne bii nit ki jëlee na si loraange, donc def nga un délit civil. Mais faaw ñu ñëwaat ci aussi ci infraction pénale. Parce que classification bi ñu doon def sànq, pour ñu xam njëriñam dëgg, faaw ñu ñëw ci application, maanaam naka lañ koy appliquer. Ak aussi intérêt bi, lan mooy intérêt def classification boobu noonu. Daan ne crime moo gën a grave, peine yi ñu ciy appliqué moo gën a grave, délit moo gën a yemamaay, contravention moo gën a oyof. Intérêt bi dafa am ñaari intérêt yoo xamante ni bii bëggoon nañ ko partager ak auditeurs yi.
Surtout.
Benn bi mooy intérêt de fond ak intérêt de forme. Xam nga droit lépp ñaar yooyu mooy ànd, dafay am fond ak forme. Droit foo ko déggee am na fond ak forme.
Forme.
Fond moom mooy li nga xam ne moom moo nekk ci biir. Par exemple bu dee en matière pénale, bu ñu nee fond, mooy incrimination bi ak sanction bi, maanaam li ñuy toppee nit ki ak yan daan nañ ko teg. Yooyu mooy fond bi. Bu dee forme bi mooy naka la ñuy def ba constater jëf ji mu jëf, constatation. Naka lañ koy toppee, poursuite. Yan juge ñoo compétent wala ban tribunal moo compétent pour topp ko, pour saytu ko. Ban procédure la ñuy jaar pour topp ko. Loolu mooy forme bi.
Loolu mooy forme.
Donc fond mooy yan nit ki lan lañ koy toppee ak yan daan nañ teg ci moom. Forme mooy jëf ji mu jëf te yoon tere ko, ndax lañ koy saytoo ba xam ne moo jëf, constatation. Niñ koy toppee, ndax dafay am une citation directe, ndax dafay am une plainte avec constitution de partie civile, ndax procureur moo autosaisir, extra extra. Xam nga yooyu yëpp ay forme de poursuite la. Compétence bi, ban juge moo compétent pour addu ci jëf ji nga jëf. Boo jëfee crime, wala nga jëf délit, wala nga jëf contravention, ban juridiction moom moo compétent ak ban procédure la ñu war a jaar pour mën a saytu say mbir. Loolu mooy procédure, loolu mooy forme.
Forme.
Donc intérêt nag classification bi dafay am ci fond bi ak ci forme bi. Bu ñu ñëwee ci fond bi, dañuy jël rek deux exemples: tentative ak complicité.
Tentative.
Tentative. Xam nga da ngay dégg tentative, maanaam nga essayer def nit Nga essayer def mbir.
def mbir.
Donte antuwut.
Nga dañ naan en droit, la tentative en matière pénale, la tentative est punissable. Maanaam boo jéemee lor nit ki sax, boo jéemee def nit ki dara te antuwul sax, am na ci foo xam ne yoon daf lay topp. Mooy la tentative punissable. Tentative, dañ ne la bu dee en matière de crime, c'est toujours punissable. Maanaam bu fekkee ni ci mbiram crime nga nekk, nga jéem sax antuwut, yoon daf day dal sa kaw.
Surtout.
Maanaam boo bëggoon a rey nit ki sax, antuwut, bu ñu amee ay firnde na da nga ko doon rey, donte antuwut, yoon mën na laa topp.
Loolu muy nekk crime.
Crime lay doon. La tentative de crime, maanaam peine bi ñu waroon a àtte ci boo defoon, boo reyee nit ki, mën nañ la koo teg ci tentative bi nga tenté pour rey nit ki. Waaye rek faaw ñu am ay firnde ne Da ngaa kaa doon jéem a rey, amoon nga yéene rey ko, def nga ay pexe pour rey ko, dafa antuwut.
ay firnde yu leer.
Yaa ngi dégg? La tentative bu dee crime, c'est toujours punissable.
Punissable.
Bu dee en matière de délit, elle n'est pas punissable.
Délit.
Délit, par exemple, da nga doon jéem a sàcc nit ki te sàccoo ko, kenn mënu la see topp.
Kenn mën la cee topp.
Waaw. Bu dee en matière de contravention, c'est pas punissable. Xam nga kon yaa ngi xam intérêt classification bi. Maanaam njariñu classifié bi feeñ na ci tentative bi déjà.
Tentative bi.
Ndax xam nañ ci ban fan lañ mën a toppee nit ki tentative ak ban fan lañ ko mën a toppee tentative. Bu dee ci crime, mën nañ koo topp ndax tentative. Bu dee ci délit ak contravention, kenn mënu koo topp ci tentative. En matière de crime, la tentative est punissable. En matière de délit et de contravention, la tentative n'est pas punissable.
Punissable.
Complicité. Complicité mooy lan? Complicité mooy ngay def nit ngay def ñaawteef, infraction, nit jàppale si, ñi la si jàppale, ñooñu ñoom la ñuy wax ay complice.
Complice.
Xam nga mën ngaa def dara, mais ci def bi am na ñoo xam ne ñoom ñoo la si dimbale ba nga def ko.
Ñoo la ci doole.
Donte da ngaa rey nit sax, am na ñoo xam ne peut-être mën nañ leen jàppe ay complice. Ñoom ñoo la jox arme du crime, ñoo la wan ki nga rey fu mu nekk, ban position lay jaar, su wàccee fu muy jaar pour nga doog ko agressé ko. Ñooñu dañ leen di jàppe ay complice. Am déet?
Surtout.
Donc bu dee en matière de crime, dañ ne la la tentative et la complicité est punissable. Bu dee crime la ak délit.
Surtout.
Crime ak délit, la complicité est toujours punissable. Mais bu dee contravention, complicité kenn mënu koo topp.
Topp.
Beneen bi gën a am importance mooy ci prescription bi. Xam nga en droit, il y a ce qu'on appelle la prescription de la peine. Am na prescription de la peine, am na prescription de l'action publique. Prescription mooy maanaam délai bi nga xam ne moom lañ àpp pour nit ki wax koo tëdd. Délai bi ñu topp pour nit ki wax ko tëdd, maanaam pour ñu mën a pour Saytu mbir mi.
Saytu.
Bu dee crime, 20 ans la.
Crime, 20 ans.
20 ans, mën ngaa tëdd ba 20 ans. Bu dee délit, mën ngaa tëdd ba 10 ans. Bu dee contravention, mën ngaa tëdd ba 2 ans.
Ba 2 ans.
Prescription de la peine mooy àpp bi nga xamante ni bii mën nga koo tëdd ci kaso. Xam nga kon classification bi ñi ngi doog a xam njariñ bi.
Njariñ bi, waaw.
Ndax njariñ bi mooy xam dëgg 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 naka la ñuy appliquer procédure yi ak yan peine ngay tëdd, ak bu dee da ngaa def complicité ndax dañu lay topp, da ngaa def tentative ndax dañu lay topp, ainsi de suite, ainsi de suite. Foofu ñu xamee l'intérêt de cette classification. Foofu mooy forme bi. Bu dee ci fond bi, mooy question bi nga xam ne président Modou Diop doon na ko posé ci cas flagrant délit par exemple. Xam nga wax naa la sànq ne la en matière de flagrant délit, mënuñ ko wax flagrant délit, mënuñ ko wax ci crime ak contravention. Délit kese lañ ko mën a wax. Waaw, bokk na ci intérêt classification bi ñu doon def sànq. Citation directe par exemple.
Citation directe.
Citation directe, maanaam nit ki tooñ la, nga dem directement ci procureur, déposer ko, déposer plainte, poursuivre ko. La citation directe, mën nañ ko, dañ ko autoriser ci délit ak contravention, mais mënuñ koo def en matière de crime. Yooyu yëpp dafay bokk ci intérêt yi nga xamante ne bi mooy les intérêts de cette classification des infractions en crime Délit et contravention.
Citation directe. Jërëjëf professeur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Kàddu yi am na solo te leeral gi tam am na ci solo, ndax jàpp naa ne tey moom képp ku déglu dégg nga, waaye itam képp ku bëgg a xam xam nga. Wax dëgg Yàlla, lépp fi leer, explication yu leer yu ànd ak ay exemple yoo xamante ni kenn ku nekk soxlawul ngay dem di jàngi, soxlawul ngay dem di dem fenn. Exemple yi moom soxlawul jàng, waaye boo mënee comprendre rek, wax dëgg Yàlla, boo déggee olof rek di nga xam li ñu wax, ndax lépp ci olof lañ ko teg, toj ko mu leer nañu pour yow miy déglu nga mën ci jariñu. Te nga maanaam même boo toogul ci banc école, même boo kiiwul, da nga xam li ñuy wax. Loolu rek am na solo. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Xanaa comme waxtu bi moom xoj nañu, dañuy daal di bàyyi professeur mu tàggoo rek ak loo xamante ni peut-être waroon nga ko mën a jàllale. Te xam nga ñun suñu ay question des fois day xaw a xorom, loo ci mën a dolli rek, bu ko defee ñu tëjee foofu.
Waaw, fi ñuy terminer surtout mooy wax joxe une information ci prescription de l'action publique, parce que yooyu aussi ñu bëri dañ koy laajte. Ndax yoon dafa am, ni ma ko waxee sànq, dafa am fond ak forme. Donte dañ laa tooñ, am na fooy jaar pour ñu mën a Atte.
ñu mën la régler.
Am na foo xam ne boo fa jaaree, amaana sa aajo du faju, ndax jaaroo ci procédure bi nga war a jaar, forme yi nga xam ne moom mooy yoon def, respecté woo ko. Bokk na ci forme yooyu nag ce qu'on appelle la prescription de l'action publique, maanaam app bi nga xam ne nit ki am na ko pour dem ci yoon. Donte dañ laa tooñ, dafa am app boo xam ne moom nga am pour dem ci yoon. App bu weesoo, boo demee ci yoon, maanaam sa action boobu noonu duñ ko mën a saytu. Sëñ Fall, donte dañ laa tooñ, dafa am app yoo xamante ni bi moom la yoon may pour nga dem ci juridiction yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy àtte, pour mën a kalaame, pour ñu mën a si àddu ci say mbir.
Kon bu ñu la tooñee, par exemple ñu tooñ la tey, ñu ne tooñ bii kat 2 jours lay durer, boo demee ci troisième jour ba duñ la lijjanti.
Ok, amaana bu fekkee ne app bi daane 2 jours la, nga nekk ba troisième jour ba nga doog a dem porter plainte, cette plainte boobu kenn du ko mën a saytu. Yooyu nag baax na nit ñi xam ko.
Surtout, waaw.
Bu dee crime, xam nga ñett, nee naa ñett infraction moo am. Bu dee tooñ bi ñu la tooñ, dañ ko qualifié crime la.
Crime.
Maanaam gëstu nga, dem nga ci ay avocat bañ xam ne crime la. Am nga 10 ans, am nga 10 ans pour mën a dem ci yoon.
Pour mën a dem ci yoon, mën nga toog ba neuvième mois ba neuvième mois.
Donte dañ laa donte Dañ laa tooñ nii en 2022. Yaa ngi dégg? Mën ngaa toog ba
2027.
2032.
Nga doog di dem.
Mooy 10 ans, n'est-ce pas?
Waaw.
Am nga ba 2032 pour dem ci yoon.
Nga doog di dem.
Mooy 10 ans bu dee crime la. Bu dee lu ñu la def crime la, mën ngaa toog ba booba, feeg booba mën ngaa dem si yoon.
Mën nga dem si yoon.
Tant que app boobu jotut, on dit que l'action publique n'est pas prescrite, maanaam action publique bi jeexagut.
Délit.
Bu dee délit, am nga 3 at. Supposons dañ laa sàcc. Bu ñu la sàccee, xam nga sa vol, wax naa sànq ne la délit la. Bu ñu la sàccee, am nga 3 at pour dem ci yoon.
Dëgg la.
Tant que 3 at yi jeexut, am nga droit dem ci yoon, waaye 3 at yi bu jeexee, boo demee si yoon,
Ñeenteelu at ba boo demee da ngay ñàkk.
Duñ la mën a seetu, en tout cas ci vol boobu ñu sàcc boobu nga sàcc googu nga ne dañ la koo sàcc.
Nga ne dañ la ko sàcc.
Bu dee contravention la, benn at la.
Benn at.
Waaw, nga am pour dem si yoon. Donc foofu lañ bëggoon a tëjee ci la prescription de l'action publique. Amaana infraction moom, comme ni ma ko waxee woon sànq au début, dafa nekk loo xam ne ci dafa yaatu. Dañuy jël ay pàcc.
Waaw, surtout.
Bu ñu ñëwee tey jël pàcc bi, kon tey wax nañ ci définition de l'infraction. Wax nañ lan mooy infraction, wax nañ xeetu infraction yi nga xam ne moom moo am ak intérêt bi nga xam ne moo am ci classification boobu noonu. Beneen yoon dinañ ñëwaat ci beneen fànn ci infraction, donc pour gën a yaatal, pour nit ñi gën a xam lan mooy infraction. Donc encore une fois, am nañ mbégte teew ci émission bi Xam sa yoon pour séq ak jotaay auditeur ak auditrices yi nga xam ne dañuy suivre à travers Baol Média 88.5 ak aussi internet yi nga xam ne ñu ngi suivre ci seen différentes plateformes yi, di wax ne c'est toujours un plaisir d'être là pour vous servir. Donc di remercier aussi sama naataango sëñ Fallou, di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ci waxtu yi. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf professeur, moom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moom itam, comme ni mu ko waxee rek, dañuy am mbégte ak contentement di ànd ak moom dimanche bu nekk bu 19h30 jotee jàpp 21h. Dañuy am mbégte saa su nekk di ànd ak moom, waaye itam di am mbégte di ànd ak auditeur ak auditrice Baol Média ñi nga xamante ni ñoo feggoo ci 88.5, waaye itam ñi nga xamante ni ñu ngi suñu ay plateforme, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ñi dugg ak ñi doon teewlu, waaye itam ñi doon envoyé ay message. Dinaa leen question yi tey liiruma ko parce que dama yorul sama téléphone fii. Donc yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, waaye itam di jaajëfal suñu PDG mu Diop Thiat, waaye itam di jaajëfal suñu DG ak Warxa ak personnel Baol Média bi yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, waaye itam te di ko sàkku ci ñoom, di wax ne lépp lu ci jub nañ xam ne noonu lañ ko bëggee woon, lépp lu ci dëng itam nañ xam ne jaam bi mooy wax, te jaam bi moom suñu borom moo ko bindaale ak matadi ala kulli haali, des fois mu juum. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm, waaye itam di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ba dimanche incha allah.